من تعذب.
Bismil xadiimi, barkeb aji màgg ji. Baxdal hamdu wa shukru li shaykhina wa kulliyatina wa rabbuna rabbal wara aji màgg ji. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi xutwatina maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridat wal tardaxan sultaani kullil aarifin aseyxu Ahmadu Jopaxa mixrafatul xaarifin. Xarajtu yowma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fi sahri safar la ànd ak ahlu badar, ahmadoo gore, ahmadoo sagal safar. Barkeb aji màgg ji borom Tuuba. Mbokki taalibe yi, waa ëttu waxtaane borom Tuuba, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaara, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal ak yàggam fi lool ci barkeb xaside yi. Noonu lañ ko ñaanalee ay rakkam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal bunti kër Cheikh yépp, dalee ko ca Baabul Muridina di Sëriñ Hamdi Muudu Menda, mu yóbbaale ñoom ñëpp. Di ñaanal jëwrinu ahlu xasida di Sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadul Xadim, ku tedd ki yàggal ko fi lool ci barkeb xasida yi. Waaye noonu lañ ko ñaanalee Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, sëriñ bi gën leen a kartanal, gën leen fi yàggal lool ci barkeb xuruf yi. Di ko ñaanal mbokki taalibe bi yépp, képp koo xamante ni sab xol ab tomb ci bëgg Sëriñ Tuubaa ma nga ca, ñoo ngi ñaan sëriñ bi gën laa aar, gën laa sàmm ci barkeb xasida yi. Kon su ko defee rek, mbokki taalibe yi, delloosite nan ci jotaay bii di plateau spécial waajal ndajem général bu daaray ëttu waxtaane borom Touba, mu war a doon le 12 juillet 2022 ca Touba, kër Cheikh Mahamadul Fadal gi jàkkaarloog jumaa ji. Tey nag ñu ci amal plateau boo xam ne day jëm ci waajtaay bi fii ci daaray Serigne Omar Ndoye, di jëwrin ci liggéey bu màgg bi di ëttu waxtaane borom Touba. Waaye jotaay bi ñu ngi ci feggoog Serigne Saliou Fall, jëwrinu ahlu xasida wala jëwrinu ëttu waxtaane borom Touba. Di ci feggool tamit Serigne Xaalim Diop, moom tamit doon jëwrin joo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci biir daara ji. Waaye feggoo ceeg Serigne Mor Ndiaye wakaana xaqan moom tamit. Kon xam naa su ko defee rek, nin leen ko diggee woon ak nin leen ko waxee woon, noonu leen ko fas yéenee amalee. Dañuy ubbi jotaay bi ànd ceeg Serigne Moustapha Niang Kuul. Su ko defee mbokki taalibe bi yëpp maa si ànd ak teewlu, ñu diglu Serigne Moustapha Niang Kuul. Su noppee nag ñu doog a wéyal waxtaan wi. Kon bismil xaddiimi Serigne Moustapha Niang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يوم عرفة بلسس يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا العين لسواي مدبرا بما على ذري يدوم دبرا. محا وجه المكاره ليا باق حبا بذكره وحوليا. عنه رديت وأني راضي بلا مكاره ولا أمراض. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوتانا. فر لغير جهة اللعين يسوق لغيرنا المحين. عديتي من الإله والنبي كليتي صفا وصفة نبي. توفيق قاد والإلهام قد أبدى لي ما لحم بحام.
بدت لي اليوم برب الغيب آذني ممن قلوا وقيبوا لا يتوجه لنحوي مطيب عن محت مكاره وتغبوا سعادتي بغير محو كتبتي وكوني العبد القديم قد طبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. آذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي. وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والشكور. ذكرهم بالنبي رجيمي وعلي وصحبه النجوم. بالله فارقت نصارى جولي وغيري قتم بلا تناول. إلى النبي وجدت قبل فندري ما قد كفاني العدا كالكدري. للمنتقى وجدت في الدكار ذكرا به قد كبكب المكار. للمتبى وجدت في السفينة قبل ثنا يقلد في المدينة. أقلت قمتي لدى كناكري للمصطفى الماحي بلا مناكر. هرب مني قبل في كرم بصار مبارزي ولسواي حبساك. ملكني الملك عند داومي ما قد كفاني غدا تساومي. نفعني النافع في لبرولي بما بي يغبطني كل ولي. إلى النبي وجدت عند بافلي قبل بما بي أنار مخفلي. للمنتقى وجدت في قبل بساق ما قد كفاني غدو والحبساق. شقى على الشيطان عند قلوى كوني قديم من كفاني البلوى. شقى على الشيطان عند قلوى كوني قديم من كفاني البلوى. يسوق سرمدا لغير الله درا ولا إله إلا الله. تواف كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لا يشكرا. إلى سواي كل من لم يهوني ولسوى الله المكوني. نفى لغيري كل من تكبر باق أباني بمزايا الكبرى. إلى سواي ولغير المنتقى من لا يحبني ويلقى متقى. لغير ربي ولغير المنتجب يساق من زيد فيها واحتجبي. رددت أعداء الإله والنبي ولا يزال مبغضي بمذنبي. جهادي انقضى وبيه ربحا ولسواي كل كلب نبحا. يندم في دارين من آداني بأن باق فضل أداني. من غير بسر ومن الشيطان آذني من جاد بالأوتان. من غير بسر ومن الشيطان آذني من جاد بالأوتان. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. هذه نزحة الحاشق في مدي خير الخلائق لقديمه محمد بن محمد بن حبيب الله حفظه الله تعالى وفقه وتولى. حمدت ربي مع الرداء إذ قاد قلبي إلى التجائي. حمدت ربي مع الرداء إذ قاد قلبي إلى التجائي. حمدت ربي مع الرداء إذ قاد قلبي إلى التجائي. قد جم ذنبي بسوء كسبي وأرجو ربي كل رجائي.
إليه تبت وقد ندمت مما أملت من القتاء. رب ذنبي ونق كسبي ورم قلبي بذي اللواء. صل عليه بمن لديه وسق إليه حسن صنائي. ذاك الرسول ذاك القليل ذاك الجليل ذو الاصطفاء. ذاك الجميل ذاك الوكيل ذاك الوصول ذو الاجتباء. ذاك الشهير ذاك المنير ذاك المجير لذي انتماء. وهو قبير وهو بصير وهو البشير لذي احتداء. وهو أجير وذاك نور وهو نذير لذي اقتداء. وهو الولي وهو النجي وهو الصفي بالانتقاء. وهو المكين وهو المتين وهو المعين لكل جاء. وهو المنيع وهو الرفيع وهو الشفيع يوم النداء. وهو النجيب وهو العجيب وهو المنيب لذي السماء. وهو شكور وهو صبور وهو غفور لذي قطاء. لو الفضيلة لو الوسيلة مولي الجميلة لذي ابتقاء. وهو النصيح وهو الصفوح وهو الصلوح بالاحتماء. لو الجلالة لو البسالة لو الرسالة من ذي العطاء. جعل الظلام عن الأنام يوم القيام بعد اشتكائي. لا الثناء لا البحاء لا العطاء لكل شيء. وهو المقدم وهو المكرم وهو المعظم بالاصطفاء. قاد البرايا إلى المذايا نفر الرذايا مع الشقاء. هداه جل ثناه هلا مدى اغتلى كل اعتلاء. نعلمناه ممن هداه فاق سواه فوق السماء. وهو الإمام وهو الهمام وهو المرام للأصفياء. وهو النفيس فلا تقيس وهو الرئيس للأنبياء. وهو البداء والانتهاء وهو الرجاء للأولياء. وهو العظيم وهو الكريم وهو المقيم للرؤساء. هدى الأنام رب اليتامى آوى الأيام بالفقراء. أغنى الفقير فك الأسير قاد الضرير بالجهلاء. باب المعالي باب الكمال راح الرجال حصن النساء. قوى الضعيف عز الشريف ذهن الشريف حاوي الذكاء. فتح البليد نور المريد نار المريد ذوي الأداء. فتح البليد نور المريد نار المريد ذوي ذي الاعتداء. علم الجهول جهد الكسول صبر الملول على العناء. علم الجهول جهد الكسول صبر الملول على العناء. غيث لهادي ليث لعادي فالفضل بادي لكل رائي. فيل لشاكر ويل للكافر عون لصابر على البلاء. إن رام علما أو رام ظلما أو رام غنما إليه جائي. فذاك يودى وذاك يردى وذاك يودى جذل اللهاء. مول الفضائل نافي الرذائل آل الشمائل جلب الرقائم. جال الشكوك نافي الأفوك قرم الملوك دفع العتاء. جال الشكوك نافي الأفوك قرم الملوك دفع الغلاء. مشكل لفاكي مسخل لحاكي أنس لباكي مدن لنائي. هوى فقارا ليس تبارا كيف يجارى نهج العلاء. هذا نوالا كل الرجال فتبقى نالا بلا انتهاء. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق ابتدائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق انتهائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق اقتفائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق اقتدائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق التجائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق رجائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق عنائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه ساق ثنائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه عبد انتمائي. صلى عليه بمن لديه رب إليه أنهى اتفائي. وهو حياتي وهو مماتي وهو نجاتي يوم الجزاء. وهو مرامي وهو إمامي له نظامي وهو شفائي وهو معاذي وهو ملاذي. به لواذي من ذي اعتدائي. به أصون به أدين حيث أكون بإرتيائي. وهو رجائي وهو ابتدائي وهو انتهائي وهو سمائي وهو فلاحي وهو صلاحي وهو نجاحي وهو ثرائي. له امتداحي بارتياحي وهو رباحي وهو نمائي. له فؤادي له مرادي وهو عمادي باقتدائي. إني بقبحي أرجو بمدحي له وكدحي محو شقائي. يا رب كن لي والحب هب لي وأبقي فضلي يا ذا البقاء. وجد بسولي بذا الرسول واجعل وصولي على اتقائي. واجعل مديحي نور ضريحي وتلقى به يوم اللقاء. جد لي بصدقي وكن مرقي ونقي قلقي ومقطائي عن ذنبي وذك كسبي ونقي قلبي باللواء. خير البرايا يا ذا المزايا هذه هدايا من ابتدائي. فاقبل عطائي واسمح ندائي واقبل ثنائي أذكر شكائي. صل وسلم ربي وكرم علي واختم لي بردائي. صل وسلم ربي وكرم علي واختم لي بردائي. Sëriñ bi nag làq na ay jagle ci buur, Laq na ay keemaan itam yu wóor a wóor. Sëriñ bi nag laq na ay jagle ci buur. Laq na ay kéemaan itam yu wóor a wóor. Bokk na ci jagle wax ak buur Yàlla. Bokk na ci jagle du mooy buur Yàlla. Bokk na ci jagle mbiram lenn du neen. Waxam jëfam yéeneem itam day tega yoon. Bokk na ci jagle mbiram lenn du neen. Waxam jëfam yéeneem itam day tege yoon. Bokk na ci jagle dëkkaaleeg sun borom. Bokk na ci jagle itam amul morom. Bokk na ci jagle du faatu mel ni nun. Bokk na ci jagle du gis waaju ko man. Bokk na ci jagle liggéey loo ku ñu xam. Koo xam ni faatu na borom bee mat a gëm. Bokk na ci jagle xamam nga xam gu wér. La jëkk binde fi teyit dee su ko lar. Bokk na ci jagle xamam nga lay ñëwaat. Ba bis bu mujj ba ak it lu fi xewaat. Bokk na ci jagle du wopp bay tawat. Day wér di sant Yàlla buur bi dul tawat. Bokk na ci jagle du sonn benn bis. Ngir kàttanu ko Yàlla borom bi gën a fes. Man zanna ni fi layli wan nahaari zaa ta'abin fal jahlu fil jihaari. Bokk na ci jagle du xiif ci benn bis. Ngir Yàlla buur moo koy teral muy gën a mos. Bokk na ci jagle du mar du tiit itam. Du jàq mbaa muy jaaxle it fu mu mën a jëm. Bokk na ci jagle lu muy xalaat mu am. Ci kattanuk Yàlla borom bi gën a xam. Alamani manil bariyata fatar. Wali yaquudu ma bi ba liya qatar. Bokk na ci jagle mbindam yi mu ñu wan. Ñoo gën fa Yàlla wépp yiw ñoo gën a man. Bokk na ci jagle mbindam yi mu ñu wan. Ñoo gën fa Yàlla wépp yiw ñoo gën a man. Bokk na ci jagle mbindam yi mu ñu wan. Ñoo gën fa Yàlla wépp yiw ñoo gën a man. Dañuy setal ayib yi ak bakkaar yi. Dañuy soril nax nax yi ak gaar-gaar yi. Tey yëgalee ci Yàlla tey yëngal arash. Boo leen di bind ngir baram bi di ko gis. Ida katabtu taza arshul baaqi wa tabaxat malaa'iku tibaaqi. Duna makatibil ibadatu ma taxarrubi kullal madaaya jamaa. Ñoo kawe it sëriñ yëpp yëpp. Yi yare ak yi yeege ñëpp yëpp. Kitaabati faaqa suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Ca lawhu mahfuuzu itam la ay bindam di bàyyi ko te nuy soril gépp lëndëm. Kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabiyun yanqilu. Yenent yëpp ay bindam fasun borom da leen di jeqi ngir matug Yàlla borom. Haajan qasaidi qulubal anbiya maal malaikati inda rabbiya. Bindam yitam ci muxjizay ab xaritam lañ bokk duñ karaama kon cib xaritam. Waaye ci moom doy nañ karaama moo ko wax. Yal na nu sàmm nuy matal tey wéri wax. Xasaayidi min mujizaatil muntaqa salla alayhi man hada wantaqa. Karaamati xatu yadi wajaada alqatu lii bi ma xawal in jaada. Daaneel na kéefër ci bindam moo taxawal lislaam ci ay bindam bu wér moo rafetal. Bindi jihaadam day sonal yéefar yi. Saa su weyoon ci ñam matal yéefar yi. Ba ñépp faatu ngir borom bi may ko leer. Waaye mu jéggal leen bu wér ngir benn buur. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall aboori jal.
Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall abooni jal. Jërëjëfati borom Tuuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall abooni jal. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke borom Tuuba.
Jërëjëfati Sayxana Ahmad al Xadim. Jërëjëfati Sayxana Ahmad al Xadim. Jërëjëfati Sayxana Ahmad al Xadim, borom Tuuba aji màgg ji. Kon su ko defee rek na ñëpp maase bind ci commentaire yi jërëjëfati Sayxana Ahmad al Xadim, borom Tuuba aji màgg ji. Kon fa tabaarakal Xadim, Serigne Moustapha Niang Koul ci njàng mi nga xam ne moom la ubbee jotaay bi, mu mel ne rek yaakaar naa loolu rek dayoon na sëkk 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 sëkk, ndax murid yëpp xam nañ ne ndegam waajtaay bi moo mel nii, sàkkantuma ak nag bis ba nga xam ne ci lañ jëm. Lii nag day firndeel ne jëmmi bis bii nga xam ne moom lañ jëm di ndaje général mi dana wuuteeg yi daan fi jaar. Kon su ko defee ñoo ngi koy jaajëfal moom si Moustapha, te ñaan aji màgg ji gën koo kartanal, ñaan Sëriñ Tuubaa gën koo wéral, mu bokk ci ñi nga xam ne suñ demee ba bis penc ci kanamu mbindeef ñëpp, sëriñ bi da leen di yëkkati, di leen yëkkati loo xasidaam yi. Kon Sëriñ Moustapha xol yëpp sedd na. Xam naa demee ne gàtt gi rek moo ci kii, waaye moo doon ngaa wéyal wéyal ba ca kanam. Xam ne daal murid yëpp ñoo ngi lay safoo bu baax te di la tiitaroo ko di la puukarewoo. Moom nag day kenn ci daara ji. Xam naa ak duggam demewut noona, ndax ñëpp xam ne yitte ji xeet yoon noonu, waaye ku bàyyi xel daara ji la, ku ko jox yitte la tamit. Te loolu ñenn ci mbokki taalibe yi rawatina jëwriñ yi xam nañ ci dara. Kon si Moustapha xol yi sedd na, bég nañ lool te santate nañ borom Touba. Kon su ko defee xam naa da ngay waajaat rek la ci des, wax lii moom en chiffre la, comme ni ko mbokki taalibe bi di waxee. Kon da ngay waajal rek, xam naa dina feeñ ci biir jotaay bi, ci programme bi nan ko war a tëralee. Waaye si Moustapha dana fa amal njàng mu am solo. Kon waajaat yeneen yoo xam ne yaa ngi ma ko nag ma ko waxee woon rek, nga xam ne am na yoo xamante ni nee nga ma ne waañ nga ko te ca bis ba la jëm. Kon yaakaar naa daal ku ko bëgg a dégg ku ne day fas yéene ñëw kon ca bis ba, ca di ndaje ma maam Tabaski ba ca ginnaaw suba ga ca kër Cheikh Mamadou Fadal. Kon sant nan borom Touba, jërëjëfati aji màgg ji borom Touba. Mu mel ne kon niñ leen ko waxee woon di plateau spécial waajal ndajeem général bu daaray ëttu waxtaane borom Touba. Mu mel ne nag ubbi na jotaay bi ci ubbi bu am solo, àndoon ceeg Serigne Moustapha Niang Koul. Xam naa su ko defee rek ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi, dañuy fas yéenee dugg ci waxtaan wi. Niñ leen ko waxee woon rek, xam naa ñu ngi ci feggoog Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba, waaye tamit Serigne Omar Ndoy ak Serigne Khadim Diop ak Serigne Mor Ndiaye Wakana Haqqan. Mu mel ne Serigne Baye Serigne Ndaw mi ngi ci yoon bi moom tamit di ñëw, lépp rek ngir waajal daje général bi nga xam ne noo ngi koy baaxoo amal ci tabaski ba am ñetti fan, di maanaam tabaski ba ci ginnaaw ba ci wala tabaski ba ci ginnaaw suba ga. Ren nag ñu koy defee ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Xam naa bala noo dugg rek ci waxtaan wi dañuy bàyyi Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba. Serigne Saliou de xol yi sedd na mbokki teel bi yëpp bëgg nañ.
lool, Maa ngi naan est-ce que dinañu déglu?
Wax moo tax ma bëgg nag nga ubbi, man xam naa moom li jàpp murid yi moom moo ma jàpp.
Bari mu la téye.
Waaye kon su ko defee da ngay wéyal rek kon.
Barke borom Touba. Bismil xaddimi, barkeb aji màgg ji borom Touba rabbal wara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu santaatee borom Touba bu baax a baax a baax, di yeesal sunu njaam ci moom, di ko ñaan ak nangum ci nun. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér lool, ni ko Serigne Mortala Thiam waxe. Ginnaaw bu nu ñaanalaatee Serigne Moustapha Niang xasida, tey bég lool, tey santaat borom Touba bu baax a baax ci jotaay bi. Tey jii nag day mel ne jotaay bi ni mu tëdd ak ni mu mel, ku ko dégg baa nga gis ko, da nga xam ne am na lu ñuy waaj lu rëy lu màgg sëñ Mor, loo xam ne yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji, baa bokk sax nga bokk ci soppee daara ji, wala nga yëg sëñ Tuubaa, bis booba yaa ngi koy waajal, yaa ngi koy bàyyi xel, waaye nag sa yitte la. Muy ndaje général bi daara ëttu waxtaane Borom Tuubaa di amal at mu jot te ren jii ñu koy amale ca kër Serigne Mouhamadul Fadal Mbacké.
Dëgg la. Ndeysaan.
Tey nag nu war a waxtaane nag bis boobu, sëñ Mor, war a waxtaane wàccaay wa, waaye war a waxtaane itam ya cay xew ngir mbokki taalibe yi gën cee am pëstéef ak pas-pas.
Dëgg la de.
Tey nag sëñ Mor, ni ma ko waxee, ñu koy defee ci kër jëwrin Serigne Omar Ndoye, di jëwrin ci daara ji, ñëpp xam ko. Kon sëñ Mor daal, fi mu ne moom sëñ Moustapha damaa laal, moo tax samay wax daanaka du gën a ki léegi daal. Xanaa dama lay bàyyiwaat kàddu gi rek, soo ko defee ñu jéem a dugg nag ci dëgg-dëgg wax ji, nga xam mbokki taalibe yi fi mu ne nii ñun dong la ñuy teewlu, sëñ Mor.
Ndeysaan. Dëgg la. Si Saliou, mbokki taalibe yi ñun képp la ñuy teewlu, waaye xam naa faaw nu taaxirluwaale tuuti nag, ndax demee ne li leen dal képp nu dal, muy jataay bi nga xam ne yéeme na lool ba kawe njort lool sax. Waaye Sëñ Saliou, noo ngi lay jaajëfal bu baax ci nuyoo bu am solo boobu, te di siyaaraat bu baax mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy topp, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci biir daara ji ak ci bitti daara ji. Ndax Sëñ Saliou, jataay bi fi ne nii mi ngi daw en direct.
Waaw, jamono ji day mel ne maa ngi koy seen. Mais ñu ngi koy jàllale en direct ci page YouTube daara ji.
Waaw, bu ëttu waxtaane Borom Tuubaa.
Ngir mbokki taalibe yi nga xam ne seen numéro nekkul ci daara ji, ngir ñu ko mën a topp foofa.
Ndax Sëñ Saliou, jataay bu tey bii daa doon jataay boo xam ne mbokki taalibe yi dañ koo waajal.
Te it day mel ne gis naa ne yittewoo nañ ko.
Yitte woon nañ ko tamit.
Te it ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Ñu ngi koy bàyyi xel.
Ba tax ñu sàkkoo ci di ko mën di topp. Ngir ñu gannaaw seen numéro nekkul ci daara ji, ñu mën leen koy yóbbul ba ca YouTube ba.
YouTube ba.
Nga xam ne foofu ñëpp danañ fa mën a xaj.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk mën ko teewlu.
Waaw kay, moom ngay daa moom ngay xam naa day demee ne maanaam kii jamono rek wala xëy du mel noonu, waaye kon en direct lay doon.
En direct lay doon.
Waaw, ñu nekk jàkkaarloo ñëpp ñuy seetaan, ndax Waaye xataay jamono jeeg ak jamono toll Demee ne moo tax mu demee noonu, waaye Sëñ Tuubaa amul morom.
jàkkaarloo jëmm waaye xataayu jamono. moo tax. Amul morom.
Waaw, moom bég nañ ci lool, ñu ngi jaajëfal bu baax suñu Yàlla.
Si Yàlla Njaay.
Moom mi nga xam ne moo nekk ci xarala googu noonu, Liggéey bu am solo boobu nga xam ne mi ngi koy mi ngi koy def.
Demee ne tubaarikàlla. Def na ci
Waaye Sëñ Saliou, ñoo ngi waajal bis bu mag.
Sëñ Mor, Waaw, bis bu mag di bis bu tedd.
Bis bu rëy.
Di bis bu kawe it ci Sëñ Tuubaa.
Bis boo xamante ni jamono jii nii koo laaj ku ne.
Lam lay wax mooy moom rek lay waajal.
Ndax moo jar a waaj.
Waaw, ndax daa am lu ne ci biir bis ba tax mu jar a waaj.
Loo xam ne képp ku fa teew wala nga agsi fa, da nga xam mbir mooma.
Da nga xam moomee mbir.
Ci Yàlla mbir mooma mooy man mbir.
Mbir mooma mooy man mbir. Muy mbir mi nga xam ne moo ne ca biir ba tax ñëpp war koo waaj tam jar a waaj.
Dëgg la de.
Loolu nag sëñ Mor, laaj nga laaj bu mat laaj, boo xam ne dana soxal mbokki taalibe bi yëpp ngir nu xam ko. Muy lii nga xam ne moom la ñuy waajal. Muy ndajem général. Bu nu waxee ndajem général nag, sëñ Mor, am na lu tax nuy daje. Xam nga daje dajewun di xoolante.
Bëgg daje di daje rek.
Waaw, bëgg a daje nii rek amul jot di daje, déedéet. Baa noonu daje kenn ku nekk naan sa sama noon namm naa la, déedéet. Waaye suñ ne daje ne général, ne daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa.
Dëgg la.
Xam nga ne foofa la fay xew ci Sëñ Tuubaa dong la jëm.
Dëgg la de, ak wér.
Ndax daara ji ñoom seen yitte lu Sëñ Tuubaa xamuñu ko ñoom.
Waaw.
Kon fu nu dajee, xam nga ne Sëñ Tuubaa dong la.
Dëgg la de.
Kon day mel ne ëtt bi dañ koo bëgg a yaatal yóbbu ko ci pénc ma.
Ëtt bi daal lan bëgg a génn ci WhatsApp yeeg yooyu.
Waaw.
Yóbbu ko ci penc.
Yóbbu ko ci pénc ma. Ci péncum borom pénc yi.
Pencum borom penc yi.
Di Borom Tuubaa.
Ki nga xamante ni ku yaatal sam penc ku ne.
Moo tax.
Am penc ma tax.
Am pénc ma tax.
Te kerug penc ma agsi foofa.
Ak si foofa. Penc moom yi lañ bëgg a waxtaane nag. Li borom pénc mi bëgg. Borom pénc mi li mu bëgg.
Borom penc mi li mu bëgg.
Li mu bëgg moom lañuy waxtaane.
Kan mooy borom penc mi?
Borom pénc mi nag, sëñ Mor, mooy ki nga xam ne moo lépp ñëpp te kenn lënd ko.
Cey Sëñ Tuubaa.
Mooy ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def.
Kooku mooy ki doon wax lii Sëñ Mustafaa Ñaŋ doon jàng.
Mooy ki, waaw, mooy ki bind mbind mi.
Waaye moom la Sëñ Mustafaa Ñaŋ doon tagg noonu.
Moom la doon tagg noonu di ko wax.
Ci ay jagleemam.
Ak màggam.
Cey Sëñ Tuubaa.
Kon sëñ Mor, sëñ Mor, lii nga xam ne moom la ñuy waajal nii, moo doon mbir moo xam ne wax nga ko léegi si biir wax. Mboolem ku ko xam te dégg ko. Am na ci ñoo xam ne fekke woon nañ ko, ñoom moom deesu leen ko wax.
Mosoon nañ ko.
Mosoon nañ ko. Am na ci ñoo xam ne mosoon nañ ko, mosaat ko.
Mosoon nañ ko, mosaat ko.
Waaw, am na ñoo xam ne moom jamono jii ñu ngi koy dégg di ko tàqamte ko te mosaguñ ko.
Am ñoo xam ne jamono jii nii maam góor yi mi ngi seen gémmiñ.
Ñu koy tàqamte ko.
Ñu koy tàqamte ko waaye jàllugul ci
Waaye jàllagul ci seen put. Ñoom nag mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw ndaje yi jàll yëpp. Kenn ku nekk di xaar ndaje mi, bañ kenn ku la ca man baa ku la ci njëkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Suñ xuusee ba ci biir waxtaan wi it ba leeral dëgg dëgg mbir mi nga xam ne moom la ñuy waajal. Damay ragal Gaa yi ñu bàyyi tabaski ki te ñëw kër Sëñ Fallu, loolu xam naa xaar li ci des.
Maanaam nga xamante ni demee na kon maanaam daal doon xaar ba bis bi ñëw.
Waaw, lu lay ragal.
Waaye dañ fay far tabaski. Loolu ngay ragal.
Loolu lay ragal ndax Sëñ Tuubaa kese la.
Dëgg da cee Sëñ Tuubaa.
Kon nag Sëñ Mor, bis la boo xam ne mboolem ku nekk ci daara ji ñu ngi la koy bàyyiloo xel.
Dëgg la de.
Nga waaj ko.
Dëgg la.
Waaye mboolem koo xam ne soppeeb daara ji nga ak foo mën a nekk, ñu ngi lay bàyyiloo xel booy bis.
Dëgg la de, ndeysaan.
Ndax bis la boo xam ne mën naa wax ne daa mënta ñàkk ci nun waa daara ji.
Bis bu mënta ñàkk.
Bis bu mënta ñàkk la kenn ku nekkit. Loolu danaa ci ñëw ci cet la xëy na. Foo mën a nekk ci biir réew mi ak lu mu sori sori ak loo mën a jàpp, yëgal ne daal bàyyi ko te ñëw ci bis bu farata la.
Dëgg la de, cey Sëñ Tuubaa.
Te it li tax ñu ne farata la, suñ xuusee da nga xam ne farata la.
Ndeysaan cey.
Te it yaakaar naa ñu baree bari def nañ ko farata ba jamono ji ñu ngi koy bàyyi xel ak di ko waxtaane.
Cey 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 ku baax.
Kon daal bis la boo xam ne sëñ Mor ëpp naa tardé daal muy ndajem général bi.
Moom koy yéeme na.
Kon su ko defee dañuy bàyyi kàddu gi, su ko defee ñu xuus dëgg-dëgg nag ci wax ji.
Ndeysaan cey. Ci wax ji ndeysaan.
Ok.
Fa tabaarakal xadim, Sëriñ Saliou Fall jaamu borom Tuuba, ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko. Mu mel ne rek xam naa li naan maanaam cin bu naree su baxee.
Neex day xeeñ.
Waaw, loolu mooy firndeel jotaay bi nii. Waaye xam naa su ko defee rek boobu tey ñu ngi waajal bis bi. Murit bu ne jamono jii ni waa daara ji yëpp seen yitte bis boobu keppa ci lañ nekk di ko waajal waxtu wu ne ña nga ca. Léegi nag Sëriñ Saliou, xam naa sunu xamoon wala sax xam naa mu gën a leer ci ñi nga xamante ni ñoo ñuy dégg muy bis booba noona, lan moo tax ñu koy amal, lan moo waral ñuy amal bis booba noona?
Ñu bis boobu
Ndax wax nga ko léegi nii ci sa biiri kàddu, waxoo ne dañoo dajee rek ngir bëgg a dajaloo,
di daje
waaye am na lu tax ñuy daje.
am na loo tax ñu daje
Lan moo tax ñuy daje ak lan moo waral daje ba?
bi.
Waaw, kon loolu la bëgg nga dikkal ma ci Sëriñ Saliou, ubbee ko jotaay bi.
Tarikal la, jërëjëf sëñ Mor, laaj nga laaj bu am solo ci lan moo sabab ndaje mi ban koy amal nii, di ko defee nii, di ko wootee nii. Ndaje mi nag li ko sabab bari na, waaye am na nag yu ci gën a fës yoo xam ne suñ ko tuddee dana mën a yóbbaale yin tuddut.
Am na yu ci gën a fës. Dëgg la de ce.
Ndax ndaje mi sëñ Mor bokk na ci liy dundal liggéey bi, bokk na ci liy dundal daara ji,
Ce.
bokk na ci liy dundal daara ji. Waxuma sax yi ca biir, waaye jëmmi daje bi rek day dundal daara yi ëttu waxtaane Borom Tuubaa.
Ce.
Ndax foo waay mën a nekk te bokk ci daara ji, ngay déggante ku ci mel ne maam, déggante ku mel ne sëñ, déggante ku ci mel ne sëñ Mor Talla Thiam alal Borom Tuubaa, ngay dégg kàddoom ci daara ji di ko tàqamte ko ak waxtaan wa, wala ngay dégg ku mel ne sëñ Mor Ndiaye muy yëkkati xasida, wala ngay dégg ku mel ne sëñ Omar Ndoye wala sëñ Xaadim, ngay dégg jëmm ji te gisagoo ko. Ba bis ñëw nag ñu daje nga gis jëmm ji nga doon dégg toog ci sa digg lal di noos di bànneexu, nga dem ba jàkkaarloo jëmm ji nga xam ne jëmm jaa ngi. Loolu dong jaroon na dagg paas ngir ñëw ci ndaje mi.
Ce.
Nga xam ne solo si njëkk mooy dund gi daara ji dund. Te yaakaar naa kenn ku nekk dundal daara ji yaakaar naa moo la war, te it moom nga bëgg it, kon day dundal daara ji. Waaye it dana maanaam dana taxit mboolem ku nekk ci daara ji nga gën a xam lan mooy maanaam lan mooy daara ëttu waxtaane Borom Tuubaa.
Ce ce.
Ndax xëy na soo gisee rek WhatsApp bi nga nekk ci te doo gis mbëgg murid yi ak seen positif ak seen pas-pas ak seen bëgg Sëñ Tuubaa, man ngaa bañ a xam daara ji mooy lan ak ñi nekk ci daara ji ñooy ñan. Waaye soo ñëwee ba ca bis ba nag ba jàkkaarloog murid maam murid yi murite yi ak seen takkaay ak seen positif ak bëgg Sëñ Tuubaa gi, ñuy saafonte di rombante ak riisonte, da nga xam ne lii liggéey la bu kawe boo xam ne gën war naa ko lu ma ko jàppoon benn war naa ko gën a jàppaat fukk, ndax la ma ko tege woon ak lim doon ko bokkut.
Ndeysaan. Cey ku baax.
Te képp ku teew ci ndaje ma da nga xam ne daara ji duy fo, waaye liggéey Sëñ Tuubaa la bu kawe.
Ak wér. Cey sëñ bi.
Kon loolu mooy la ca njëkk, muy daje gi rek te Sëñ Tuubaa tax. Te Sëñ Tuubaa waxoon ne yéen sama murid yi kat damaa bëgg ngeen di daje tey soppante tey bëggante.
Dëgg la.
Yaa rabbi ji xaalil muridiina maha, day mel ndaje mi kon Sëñ Tuubaa moo ko njëkk tudd fii xisnikal asimi wasam lañ maha.
Cey Sëñ Tuubaa.
Kon ndaje murid yi moom Sëñ Tuubaa bind na ko. Kon day mel ne bokk na ci rek kon ku bëgg a tàbbi ci biir bëyitu Sëñ Tuubaa bi faaw ngay dajeek murid yi, te daje ba gën mooy daje ci Sëñ Tuubaa tax.
Dëgg la de, ndeysaan.
Mu bokk ci daje ba bëggante ak soppante Gi murit yi bëggante ak di ko soppante ci suñu biir, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo bokk pas-pas bi.
Cey Sëñ Tuubaa.
Ndax sëñ Mor Talla mi gis am sëñ Xaadim, am sëñ Xaadim dana am lu mu def ci moom lu bokkut ak la mu indaale woon. Sëñ Tuubaa nag loola nag mooy suuxat ak bëggante ci seen biir, waaye nee na mooy suuxat kóolite ci seen biir. Anna taxaabuba huwal imaanu, daan ne li ahlihi mooy mbooloo mi, mbooloo mi nga xam ne mooy ahlu bi. Sëñ Tuubaa nee na soroora wal amaanu, nee na mbooloo mii nga xam ne ñooy daje li daje def daje général te sama jëmm tax, nee na ñoom ci seen jëmm ñooy ngëm.
Cey Sëñ Tuubaa.
Waaw, an na waaw dëggi dëggi ñoom ñooy ngëm.
Dëggi dëggi ngëm.
An na taxabu huwal imaan, daan ne li ahlihi soroora wal amaanu, gaa ñi njëkkante ci soppante ci bëggante ñoom ñooy ngëm.
Dëgg la ce.
Ba tax na ña ko def nag nee na kóolute ak mbégte mu sax dakk la ñuy am. Kon day mel ne mbooloo mi loola bokk na ci sababu liggéey booba, muy bëggante gi ak daje gi ak xamante gi ak miinante gi.
Cey Sëñ Tuubaa. Dëgg la de.
Waaye loolu ci kaw la, waaye am na lu ne ci biir biir loo xam ne bëgguma ko gaaw a laal léegi, nga xam ne maam moom laa la junj léegi ne la mooy dëggi dëggi wax ja te tax ñu ne mooy bis bi jar a waajal.
Moom jéggi wax ja. Cey Sëñ.
Ndax am na ñoo xam ne soo ne bis bi jar a waajal seen xel ñëpp ci màggal Tuubaa lay dem, ndax murit moom benn bis dong la war a waajal nag muy màggal moom amatu beneen bis.
Muy bis jar. Dëgg la, waaw, wér na.
Kon su ñu nee bis biir ndaje mi mooy bis bi jar a waajal, dana aaju leeral kon.
Dëgg la de.
Ah, am déet?
Waaw.
Waaw. Léegi nag ginnaaw bu loolu jàllee, muy nun waa daara yi daje, ñu xam ne ñun ñii kat ñooy waa daara yi ëtt waxtaane borom Tuubaa, ndax at ba at lay doon, ñu daje ci benn yoon, dundal liggéey bi, dundal daara ji, xamante ki suñ biir, gën a sooxat liggéey bi, liggéey bi jëm kanam. Gannaaw loolu lépp nag la ca aju te war ca dëgg-dëgg mooy soppante gi, bëggante gi, miinante gi. Daa am lu ko lal, daa am lan loola lu rëy rëy loo xam ne moom loo gisaat rek xamal ne loola lay maam loola lay firndeel, waaye taxu koo jóg.
Dëgg la de, daam lu la lool. Nga xamante ni ni ma déggee kàddu gi mooy loola nga xamante ni laala googu te nga war koo laal ci kanam.
Waaw, waaw,
Li nga njëkk a tudd rek war naa tax mbokki taalibe bi daje, te mooy ngir soppante, ngir dollekonte ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji, waaye tamit ngir bégal ku baax ki.
waaw. Digal ku baax ki sëñ wax na ko de.
Ndax dajee ngir jëmmi Sëñ Tuubaa daa bokk ci liy bégal jëmmi ku baax ki.
La ilaha illallah.
Ku tedd ki daa wax ne mbokkum taalibe mi jug ngir di seeti mbokkum taalibeem, diggante bi mu waajee ba jug bay bëgg a dem, nee na Sëñ Tuubaa nee na bég naa mbégte moo xamante ni jéggi na dayo.
La ilaha illallah.
Nee na sunu àggee ñoom ñaar ba gisante, ku mel ne Sëñ Saaliw gis am Sëñ Xaadim, Sëñ Baay Sëriñ gis am Sëñ Moor, Sëñ Omar Ndooy, ñoom Sëñ Almuridee ñëw.
Waaw, si xarit bi mbégte moo
Nee na jàkkaarloo googu ñu jàkkaarloo ko ne di feeñal mbégte ci sa xar kanam, kii naan ko murit, kii naan ko murit.
waaw, kii naan ko murit, kii naan ko murit, ne ko caay maam kenn ku nekk di feeñal xar kanam mbégte, muy mbégtem Sëñ Tuubaa, muy lu gis ne xar kanam gii ngay jàkkaarloo moom Sëñ Tuubaa kese la.
Ok. Dëgg la.
Mu maa mu yéene la Sëñ Tuubaa, nga yéene ko Sëñ Tuubaa, ngeen yéenante ko.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ca jamono jooja su ma mënoon a wàcc damay wàcc ba tolloog ñoom,
Sëñ Tuubaa nee na waaw, di ko defandoo ak ñoom.
di ko defanoog ñoom. Ñi may wooyee baat yi ñuy wooyante ci seen biir mooy murit ak murit.
Waaw,
Moo kon jàkkaarloo mu ne la murit, nga ne ko murit.
ñu ne ko murit,
Sëñ bi nee na su mënoon a wàcc day wàcc ba tolloog ñoom, ñu koy woowee baat boobu noonu, ñu naan ko Sëñ Tuubaa murit bi.
di ko murit. Sëñ Basiru la ko waxoon,
Te loolu Sëñ Basiiru la ko waxoon.
Sëñ Basiru Mbàkke la waxoon loolu.
Ok, loolu nga déggee ci ne kon maanaam lu li bégal jëmmi Sëñ Tuubaa ji la.
Waaw, nga xam ne loolu dong nga jaroon nañu daje moom
Waaye la ci teguwaat mooy ku tedd ki daa wax ne buñ gisantee ñoom ñaar nag ba ku ne feeñal mbëkkte ci sa xar kanam, nee na ba am Sëñ Baay Sëriñ fëx wuti Sëñ Omar, Sëñ Mor wuti fëx Sëñ Xaadim.
ci booba. Waaw, wuri Sëñ Xaadim ñu fas yéene yegg suuf.
Nee na ñu fas yéene àgg suuf, ku ne jàpp sa loxo morom di fóon ak raay di sujjoot àgg suuf. Sëñ bi nee na ca sens yi man ku baax ki damay bëgg am ko ma defanteeg noona.
Waaw, mu ne fekkoon ne am na morom, day bëgg morom ju toll ak man ca loola, ma koy defanteeg moom, waaye amu ko.
Waaw, ok, te lépp li ko sabab mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji.
Sëñ Tuubaa
Kon loolu rek jar naa tax ku ne daje ji. Kon loolu rek la
sëñ Mor waaw góor, sëñ Mor waaw góor, waaw góor. Waaye loola kon loola waxuma sax day wax da ëpp. Léegi nag bu nu dajee kon bu nu dajee kon daje nan kenn ki ñu jóge Ndakaaru, ñu jóge Mbuur. Waaye li xam nga sax man li ma gën a neex mooy mu wir na maam murit bi nga xam ne daa tëdd, mu wir na koy fajar daa war dem Tuubaa, Waaw, maanaam yow mbégte mi ngay fanaanoon gën mënoo ko takk. Maanaam tëdd ngay tëdd mu wér na yow Touba nga war a jëm suba. Fan ci Touba nga ne biir kër Sëriñ Fadilu, ci biir kër gi Sëriñ Fadilu Mbàkke, waaw, borom mu am mu am, borom du am du am, ci biir kër ga ca saalu biiram ba nga ne falaa bëgg a dem.
Borom du am du am. Cheikh Mamadou Fadal.
Sëriñ Fallu borom saf ko du moo xubbil xaddimi fardan arahu.
Alaaji Fallu Mbàkke ngay wax de. Fardan arahu.
Waaw, borom yaaraa iman misla sayqi mahlan fa lasta taraahu.
Aji kennal Sëñ Tuubaa ji.
Sëñ Tuubaa kooku këram
Kooku de moo wax ne moom jooy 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 ngir bëgg Sëñ Tuubaa farata la de.
farata la. Léegi yow nga fas yéenee daagu ci biir ëttam ba di jàng ko si daaj alxuraan, di ko yëkkati, di noos, di waxtaanee Sëñ Tuubaa, di béggalante, gis mbokki taalibe yi.
Dëgg la de. Sey.
Maanaam loolu moom daa jar fay sax, maanaam gis naa daa jar fay ba noppi ne damay ñëw force.
Kon ci
Loolu kon nag sëñ Mor day mel ne premier point bi ndaje mi am, sabab bi nga xam ne njëriñ li mu am li ci ëpp mooy sabab bi tax mu am mooy daje rek, muy ñun ñu bokk liggéey bi, ñu daje ñu xam ne ñun ñu bokk liggéey bi.
Sabab bi.
Bu dara it mbooloo fu ni fu nekk di liggéey Sëñ Tuubaa te kenn ku nekk nekk barab, waroon na jàpp benn bis donte benn yoon lañ at mi ñu daje ko kat jëmmal seen liggéey, ne lii kat lañ liggéey, ñun ñoo ko doon liggéey. Loolu mbooloo mu nar a dox ba mbooloo mu nar a jëm ci kanam noonu lay doxee.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la de.
Commerçant yi fi ne am na waxtu woo xam ne mboolem ko commerçant dañuy daje, ñun ñooy commerçant yi. Njiiti réew yi am na ci jamono yoo xam ne mboolem njiiti réew yi dañuy daje. Ba ci sax ñu yor maanaam ñu yor wàllum réew, assemblée nationale ñëpp dégg nañ ko, fa la ñuy daje di waxtaane lay jëmale kanam réew mi.
Dëgg la.
Waa ñun nag Sëñ Tuubaa nag, Sëñ Tuubaa nga xam ne daa borom Tuubaa mi nga xam ne kenn du moom, day jékki-jékki ko jàgg woote ne ana sëñ Malick Ndiaye, mu ne ko maa ngi, mu ne ko dajaleel ma fere.
Ci
Daje yooyu mënta ñàkk.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa ana Malick wax mboolem ku ñu tudd ma tudd nañ wax ne leen dama leen soxla, ñëpp daje. Sëñ Tuubaa wax ñaari baat daal di duggaat ci biir. Nga xam ne la ko ci gën a ñor moom Sëñ Tuubaa mooy daje gi rek, daje gi rek.
Dëgg la de.
Léegi kon daje googu doonut ay caaxaan, te képp ku ci ñëwit da ngay yëgal ne ci liggéey Sëñ Tuubaa bu kawe ci ngay ñëw. Kon doonut ak jot mbiru ko it. Kon loola muy bunt bi, kon na ko ñëpp bàyyi xel noonu. Kon benn point ngo dolli ko it mooy ñetteel bi. Ndaje mi dañ koo def muy wàccaayu tertu weeru safar. Loolaa wax ne lu laa bëgg nag, wàccaayu tertu weeru safar.
Cey ku baax.
Nga xam ne dëgg dëgg ndaje mi mu ngi noonu. Su fekkoon ne wax na, mën naa wax ne am na baatin. Baatinu ndaje mi mooy tertu weeru safar,
Muy tertu weeru safar.
waajal tertu weeru safar.
Maam bu yooyu yëpp jàllee, muy daje gi waa ëttu waxtaane borom Tuubaa war a daje, ñi nekk ci biir dëkk bi, ñi nekk ci biti dëkk bi, waaw, ñoom ñëpp maase daje, ba ci ñi nekk ci bitim réew mi sax te mën a teew, ñëpp maase daje, bégalante, ku ne gis sa moroom, xam ne ki nga daan dégg moo nekk nii.
Waaw, waaw, gisante gi ñu ci biir dëkk bi.
Loolu képp bu jàllee, waaye tamit la ci la jiitu loolu muy mbégum Sëñ Tuubaa mi, yooyu yëpp bu jàllee da ngaa wax ne jëmmi daje bi daa doon waajal tertu weeru safar.
Tertu weeru safar nga xam ne mooy jublu daara ji.
Nga xam daara ji di ëttu waxtaane borom Tuubaa.
Jublu mooy tertu weeru safar, maanaam mooy ab liggéey, mooy matt gi mu gàddu, gàddu ko ci matti Sëñ Tuubaa yi di ko liggéey rek.
Ci Sëñ Tuubaa.
Tertu weeru safar woowu yi moo waral soññee yi, tertu woowu yi moo waral addi yi ni laaj, tertu weeru safar woowu yi moo waral ndaje mi, moo waral lépp lu ngeen gis ñu ko yëngu ak di ca sonn, tertu weeru safar ko waral.
Ci ku baax ki.
Mooy nu ñuy fexe ba jekk ko, nu ñuy fexe ba am ca mbégum Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo nu ko digal, waaye nu ñuy fexe ba dab ci mbégum Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom lépp.
Mooy borom lépp ci.
Léegi tertu weeru safar nag duñ ko mënuñu koo waaj bàyyi bis ba, waaye dañ ko war a waajal ndax bis bi moo toll noonu.
Ah.
Waxoon naa ne borom Tuubaa dafa yëg ne weeru safar daa jëmmi bis ba muy 18 safar day bis bu màgg ba kenn waru koo wàcc ci weer, ci benn weer. Kenn waru koo wàcc ci benn bis, waaye ay weer lañ ko war a wàcc mu màggal gi.
Dëgg la de.
Daara ji nag Sëñ Tuubaa jox ko ci ak matt muy moom mooy muy ubbi, man nga xam ne daara ji muy ubbi màggal gi.
Mooy ubbi màggal gi.
Waaw, ndax weer wi nga xam ne su ñëwul bis du am, daara ji koy tertu, moo koy dalal, moo ko ahlan wa sahlan, toogal nii tegal nii, teral ko, berndeel ko, ba ñëpp nag man cee jot ne kon weer waa ngi nii, bés ba la ñuy xaar.
Tey la ci daara. Dëgg la de.
Kon man ngaa xam ne daara yi ñoom ñooy gàttanu weeru Sëñ Tuubaa lu rëy la nag.
Te tertu weeru safar.
Maanaam day mel ne ci déggin xaw mën naa woyof, ci giseen mën naa woyof, waaye lu rëy la fa borom Tuubaa. Xam nga tax mu rëy? Xaraj yow ma sabti saamina asar li xidmati muxtaar yi fii sëri safar.
Waay fii sahri safar.
Te fii sëri safar goo gii moo waral lépp.
Cey ku baax ki.
Kon weer woo wii bu nu koy teertu Muy weeru borom Tuubaa nga xam ne moo gën a màgg yëpp weer.
Mhm.
Kon mbooloo ma koy teertu du ñoom ñoo ko bëgg a def ko. Sëñ Tuubaa doon ko tànnal. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxi bilaa xadadi.
Am nga Mhm. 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 Mhm.
Te weeru koor la ko doon wax.
Mhm. Mhm.
Ah sahri amaani wal muna wal faydaan, te weeru koor la woon.
Mhm. Mhm.
Sëñ Tuubaa ne weeru koor ak màggal ak gàmm, weeru koor ak gàmm ak laylatul xadar yëpp mi ngi ci biir màggal gi.
Mhm.
Ci weer safar woowu yow nag nga war a jël yenu koor, yenu gàmm, yenu laylatul xadar lépp nag fas yéene teg ko ci kaw safar, yenu wari leen di ko waaj. Kon loolu lu rëy rëy la, lu màgg la ba Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ndax borom Tuubaa moo ne weeru koor day weeru kóolute di weeru xéewal, waaye nag mooy weer wu màgg, mooy sang weer yi.
Mhm.
Sëñ Tuubaa ne la muy doon sang weer yi dugal naa ko ci saa biir weeru safar wii, ne yéen mbooloo mii ñëw leen tertul ma ko.
Mhm. Mhm.
Séentu wuñ de, dañuy tertu weeru safar. Seen toog tertu bokkul.
Mhm.
Nun séentu wuñ, dañuy tertu.
Am di seen loolu daa mat a ràññeet la.
Waaw, tertu weeru safar dañ waaye muy gan la gu màgg noor ko tertu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nun koy tertoo li Sëñ Tuubaa gën a bëgg, sant borom Tuubaa, jàng xasida, bernde, waxtaane borom Tuubaa.
Mhm. Weer wi nga dëgg la. Dëgg la. Cey Sëñ Tuubaa.
Dégg nga, kon solo si ëpp doole mooy ndaje mi ci la ñuy waajale tertu weeru safar.
Mhm. Ndaje bi daal Mhm.
Ana nan lañ ko waajale? Xam nga loolu laaj la.
Dëgg la.
Léegi nag ni ñu koy waajale mooy bokk na ci li ma njëkk wax léegi, mooy kenn ku nekk xam ne tertu weeru safar bu lépp jàllee saaxirement xaalis moo koy def, xaalis.
Mhm. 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 Mhm.
Foofu nag war na noo waxtaane sunu bilan fu mu toll, sunu doole fan la toll, ci nan lan war a mën a doxe ci teertu weeru safar wii ba def ci loo xam ne dina yéem waa àddina sépp.
Mhm. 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 Mhm.
Loolu nag ndaje mii mooy jëmmal loola, mooy jëmmal loola.
Mhm.
Kenn ku nekk xam ne lii kat am nañ ko, ñu ne ah doy na.
Mhm.
Su fekkee mënoon na ñu gën a góorgóorlu, su fekkee liñ ci am dalul sunu xel ñu gën a yokkaat sunu laxasaay, gën koo dolli ba bala ñuy yegg ca bis ba am ko amee ko nañ ko bëgg.
Mhm. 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 Cey.
Muy tertu weeru safar.
Cey Sëñ Tuubaa.
Dégg nga, tertu weeru safar boobu itam amaat ca biir tertu ba ay yëngu-yëngu yoo xam ne tey foofu lañ ko war a mën a waxtaane, foofu lañ ko mën a war a mën a waajale ba suñ fa jógee rek kenn ku nekk xam ne yow mii kat lii moo la war ci tertu ba, waaye ñu nit nii la ñuy doxee ca tertu ba.
Mhm. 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 Mhm.
Nga xam ne tey suñ fa jógee amatul laajte, waaye dañu xam ne tertu weeru safar kat nii la toll, nii lañ ci doxee.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Loolu nag bala moo mën a am faaw ndajem général mi am.
Mhm. Cey. Mhm.
Kon solo yii bokk na ci li tax nuy daje, bokk na ci tax ñu daje.
Mhm. Mhm.
Kon képp koo xam ne jëmmi màggal gi ñor na la, bul wuute ndaje mi.
Mhm. Mhm. Cey.
Képp koo xam ne bëgg ngaa xam lan mooy teertu weeru safar, ñu bari nag dañuy dégg teertu weeru safar waaye xamuñu ko fi mu ne.
Mhm.
Waaye ku bëgg a xam nag lan mooy teertu weeru safar ak nan lañ ko fas yéenee teeroo
Mhm. Mhm.
ak fu ñu ko fas yéenee teeroo, loola moom ñoo jox dig daje ca ndaje ma.
Mhm.
Fa ngay xamee nan lañ koy teeroo, fa ngay xamee lan mooy teertu ak nañ koy teeroo ak fañ koy teeroo.
Ca ndaje ma. Mhm. Mhm. Mhm.
Dégg nga, te loolu yaakaar naa ku ko dégg damay ragal nga toog ba màggal gi ñëw.
Mhm.
Ren nag dafa am yu ci dolli ko yu baree bari,
Mhm. Mhm.
amit ay wàccaay yuñ ci dolli yu baree bari yoo xam ne xëy na daana am waaye duñ ko gën a yokk.
Mhm. Cey Sëñ Tuubaa.
Bokk na ca
Mhm.
ndaje ma
Mhm.
ñuy waajal teertu weeru safar,
Mhm.
ñi bàyyi xel daara ji xam nañ ne demoon nañ ci Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke.
Mhm. Ah, Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy président kullu kennalkat.
Mhm.
Moom waaw, kullu kennalkat, mooy xalifa général kullu kennalkat moom Sëñ Muntaxa.
Xalifa général kullu kenn ga. Cey.
Dem nañ fa xamal ko ne ko ñii kat ñooy mbooloom daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa, seen yëngu gépp mooy waxtaane Sëñ Tuubaa ak mbiram.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu am jubluwaay muy màggalu Sëñ Tuubaa gi di safar gi, ñuy tertu weeru safar.
Mhm.
Mbàkke kat liggéey bi mi ngi nii, dañoo ñëwoon doon la ko leeral si ak di la ko xamal si.
Mhm.
Sëñ Muntaxa wax ca kàddu yoo xam ne yaakaar naa ba léegi ñëpp xam nañ ko, muy fedd laxasaay yi, joxaat ñu ci ndigal ne lii ngeen nekk da ngeen a baax rek di ñëw fii, waaye motu ko woon, ndax lii moom mooy sag bëgg,
Mhm. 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 Mhm.
mooy sag bëgg.
Mhm.
Kon nekk gii ngeen ci nekkal, man mii ngeen ci nekkal, ne tawféex jii ngeen am nag juréy jii nee na du seen njàmbar, Sëñ Tuubaa moo leen ko may.
Ngeen ci nekkal. Mhm. Mhm. Cey.
Kon nag ndigal laa ngi noonu, dox leen.
Cey Sëñ Tuubaa. Cey.
Kon loolu maam dol dafay da cee dolli ko waat, muy yeesalaat ndigal Sëñ Muntaxa Mbàkke ci tertu weeru safar.
Yeesal ndigal. Mhm. Mhm.
Dégg nga, am nañ ci ay maanaam li tubaab di ambition yu maanaam yu kawee ca kanam, yoo xëy na danañ ko junjaale, waaye ndigal li ak yeesal ndigal li rek dooleeku na ci liggéey bi.
Mhm. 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 Mhm.
Kon day mel ne aju na su fekkoon ne benn laxasaay lañ takk, kon war ñoo dolliwaat yi jeneen ñetti laxasaay dolli ko ca ngir mbir mooma.
Mhm. Mhm. Ndeysaan cey. Cey gu baax gi.
Waaye bokk na ci itam Mboolem ahlu xasida yi nga xam ne ñi ngi Tuubaa te yàgg ànd ak ñoom bis bi.
Mhm.
Ren dafa am noonu waaje tertu bi nu bokkut ak nan ko doon waajee. Ba boog am na lu ci doole ko loo xam ne lu yees peq la ci tertu ba. Loolu nag duñ ko teel tudd. Waaye bis bu ñu yeggee ba ca bis ba, loolu dana leer. Ndax yu bari bari soo ko teel a wax fii day kii, waaye da nga ko def en chiffre ngir mbokki tali bi yàkkamte ko ngir fekk ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Dégg nga, bokk na ca kon mboolem ahlu xasida yi nga xam ne ñi ngi Tuubaa teñ bokk pas-pas, bëgg nañoo ànd ak ñoom bis bi ñu teewe ko. Teewaay booba nag la muy wane mooy ñoom ci seen jëmm dañoo bokk ci liggéey bi ba noppi it di bàyyi xel liggéey bi doon di tabbi buñ ci daara ji. Teertu weeru safar woowu itam ala kulli xaalin saa yuñ ko masaa def ahlu xasida yooyu lañ koy àndal ci àndin bu gën a rafet. Ñooña ñu ren nag ñu cëral leen ci ab cër bu yaatu ngir woo leen ngir ñu teewee liggéey bi ak niñ koy nose ak liñ ciy nocc ak nañ ko bëggee ba ñoom képp ku cay demati nga xam ne kat teertu weeru safar ren nii lañ koy doxe. Bokk na ci ay kuréel Nuur Daarayni bi nga xam ne sëñ Modou Sey moo ko jiite fii ci corniche sëñ Modou, muy Nuur Daarayni kenn borom Tuubaa. Bokk na ca kuréel yooya kuréelu Hisbullahi ahlu xasida Hisbullahi kenn borom Tuubaa ci njiital sëñ Cheikh naa Diop. Bokk na ca kuréel yooya kuréelu daaray bëgg borom Tuubaa te ma jiitu ko. Waaw, boobu bokk na ca kuréel yooya. Bokk na ca kuréel yooya itam daaray soppay maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine ak mbooleem ahlu xasida yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Bokk na ci itam daara maam ahlu yooyu muy ahlu Mafatihul Bichri, te ñoom seenub liggéey di waajal Kazu Rajab, di soppay Cheikh Mouhamadou Fadal ak daaray Jaalibatul Maraaxib, ñoom it ci war a ñoom bokk ak daara it ahlu xasida kenn borom Tuubaa bu Tuubaa Madiyana, muy ahlu xasida yi nga xam ne ñoo séq liggéey bi. Ren jii dañ ko fas yéene ànd ak ñoom ci seenu teewaay ak seen mbooloo. Suñ ñëwee itam danañ xam liggéey bi mooy lan, waaye dinañ gën a yaatal tertu bi ba mu gën a tasaaroo. Ndax wax naa ko ci sama biir kàddu, ren jii daa am nun ko waaje noo xam ne bëgg moom dana kéemaane, dana kéemaane lool. Dégg nga, léegi nag yëpp nag am na ay xeeti neexit yoo xam ne moo ko collecté. Yooyu danaa bàyyi si moon ñëw ca ndaje mi, saafante gi ya ca aju, am na xeeti neexit yoo xam ne moo koy saf-safal. Yooya sëñ moo dana ci ñëw Isaa Xadim su neexee sëriñ bi. Waaye daal ci saaxir nii solos ndaje mi moom yii ma tudd rek la. Waaw, kon yooyu yëpp ma tudd lu mel ne ndaje mi, gisante gi ak soppante gi ak hëddi yi nga xam ne ci lañ ko dajale ak waxtaan ak waajal gi ñuy waajal teertu safar ci ay xeeti waxtaan ak nañ ko bëggee. Am na nun ko tërale ci programme ak yoo xam ne tey maanaam moo ko wër. Yooye tey sëñ Mor Talla dina ñëw ci saf-safal yaag dana ko defee, waaye su noppi dina ñëw ci programme ba ana nan lañ koy tëralee ak ñan lañ ko fas yéene àndal su neexee sëriñ bi ci kilifa yi. Kon sëñ Mor, ci gàttal daal yii mooy solos ndaje mi.
Fa tabaarakal Xadim, Sëriñ Saliou Fall jaamu borom Tuubaa, ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko, waaye tamit kaddu yi nga xam ne day mel ne kaddu yi njariñ la, doon kaddu yi yokkute. Mu mel ne képp koo xamante ni sababu jataay bi umpoon na la, yaakaar naa su la teewloo dana ci mën a dana ci gindeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax. Te xam ne daal xam naa nii ko Sëriñ Saliou waxee. Si xaar yow moom damay ragal ndax doo ci fanaan, doo fanaani ji.
Damay yenn ji fanaani kay.
Waaw, noonu nga fas yéene def. Sëñ Mor yow?
Waaw, su ma jógee fii fa laa jëm.
Waaw, boo jógee fa nga jëm. Sëñ Mor xanaa moom fa la dafa wut na fa mu néeg moom.
Maanaam xar mi kay bu daanoo rek daanaka bàyyi naa ko gone yi.
Yow si ba sëriñ ah yaa ngi fa.
Sëñ Abo Fallu, sëñ Abo Fallu nee na kenn du ko ci man.
Ah.
Sëñ Abo mag moom sëñ Fallu.
Ah, sëñ Abo moom sëñ Fallu.
Nee na kenn du ko ci man.
Kenn du ko ci man. Illa loolu la dégg na ko kon ci jotaay bi. Kon daa xam naa daje bii daal man daal jaaxal na ma daal. Si ma waaye yéen daal xam naa koy léegi yéen ku ñëw maa lay dalal ko. Man moom ku ñëw maa lay dalal. Ku ñëw maa lay dalal daal.
Mu ne sëñ Abo sëñ Fallu. Ndax léegi lañ fa jógee. Mu wax ne kenn du ko ca man ndax ba ñuy dem di xooli barab ba ñuy def bañ bëgg defee ndaje mi. Dañu faa fekk sëñ Abo. Kañ fekk nag moo war ñu wax barab ba mooy woon kër sëñ Abo. Sëñ Omar mii waxoon ko ne ko na nga ko yëgal sëñ bi. Xanaa du ko yëgal nag, yëgal ko nañ ko bëggee, mu ne kenn du ko ci man.
Cey ko baax, dégg nañ ko kon xalifa Cheikh Mamadou Fadal nee na kenn du ko man ci ndaje mi. Loolu kàddu gu rot la, kon dégg leen ko bu baax a baax a baax. Xam naa su ko defee rek ginnaaw bi ñu dégloo kàddu yi ni ko si seetlu waxee ci tënk ci li sabab jotaay bi ak li sabab ndaje mi, ci.
Ci tënk rek na ma ko waxee, xam naa am na lu muy junj boobu ba tey, muy doxeenu ndaje mi, ndax dañuy gis ne daaw am na nu mu doxee woon, ndax ren jii nii day doxee noona wala daa am ak soppiku gu ci am. Loolu tamit bëgg ñiy diglu, ndax doon bëgg nañ xam jamono jii nii ndaje ma na mu fas yéenee tëddee, ba képp ku ñuy diglu dana xam ne ndaje général mi nii la fas yéenee amee. Ba nga waxee solo si nag ba noppi ci ñëpp xam nañ ne solo si loolu la. Liñ ci bëgg a tegaan mooy ndaje ma naka lay tëddee, waaw, programme ba ak yooyu naka lay demee. Loolu tamit bëgg nañ koo xam ci tënk rek, su ko defee ñu gën a jàllal ci yeneen point yi, ndax demee ne waxtu yi mi ngi xaw a kii.
Waaw kay, waaw sëñ Mor. Waaw kay, jërëjëf sëñ Mor. Day mel ne waa ginnaaw lii lépp suñ ko xamee, dañ ko tëral ci programme bu am solo boo xam ne lu yees la ci liggéey bi. Waaw, moom ndaje mi.
Bokkut ak na nga ko doxee woon daaw.
Bokkul ak nañ ko doxee woon daaw ak daawati jik, ndax ren jii mooy troisième édition boo xam ne def nañ ko mu daje général daara ji.
Ndax bu njëkk ba ñu ngi ko defee kër Sëñ Saliou.
Bu njëkk ba ñu ngi fekk Sëñ Saliou Mbacke borom xay gi.
Ba ca tegu.
Ñu def ko kër Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke.
Bii di ñëw.
Bii di ñëw nag ñu bokk ko defee ca borom na am mu am du am du am borom kun fa yakun.
Alaaji Fallu Mbàkke.
Alaaji Fallu Laay. Waaw, kon nag day mel ne gis nga ko noonu. Day mel ne ñoo ngi koy paasante. Sëñ Saliou moo jël ndaje mi paas ko Sëñ Mourtada. Sëñ Mourtada jël ndaje mi paas ko Sëñ Fallu. Damaa xamul ba xam Sëñ Fallu da koy téye ni xamu nag da koy paasati, waaye Sëñ Fallu moom Kii man la.
Loolu de xam naa. Moom doo ci wax, demal.
Léegi nag Sëñ Mor, loolu yëpp jàlle, ndaje mi ñu ngi ko fas yéenee tërale nii ma koy bëgg a leerale. Bu nu xëyee suba, su neexee borom Tuubaa, waxtu 10 heures la programme bi tàmbali.
Waaw, mun xëyee suba daal maam ci la ndaje mi di tàmbali.
Waaw, suñu xëyee suba la tàmbali rek 10 heures ci lañu tàmbali programme bi.
Ah, maam 10 heures la ñuy tàmbali programme bi, waaye laataa 10 heures.
Laata 10 heures moom bëgg nañ képp kuy ñëw mu fekk la fa.
Mu fekk la fa.
Moo xam ñi dëkk Touba, moo xam ñi nga xam ne ñi ngi bitu Touba. Ñi mën a fanaan si it ñu fanaan si.
Xanaa kon dañ fay ndékki see rek.
Wala waa ndékki see képp ku këpp sa kaaf wala boog nga ñëw ndékki see, ndax dinañ waajal ndékki.
Am na ndékki yu ñu waajal.
Ay ndékki yoo xam ne waajal nañ ko ku ñëw te ndékki boobu danañ jox nga ndékki ba suba. Kon Ndékki ëttul waxtaane borom Touba.
Ndékki ëttu waxtaane borom.
Yaa ngi dégg. Kon bu ñu xëyee waxtu 10 heures la ñuy tàmbali programme ba. Nuñ koy tàmbalee mooy danañ ko tàmbalee ci durus xasida ak alquraanu karim.
Waaw, bu ñu ñëwee daal dañuy def sàppe.
Bu dañuy def sàppe.
Jublu penku.
Waaw, jublu penku.
Di durus xasida.
Di durus xasida yi. Ak di durus ñi jàng alxuraan di jàng alxuraan. Ñii durus xasida di ko durus. Ñii parfum di parfum. Ñii daanu di daanu. Ñii yuuxu di yuuxu, ñii mbëkk di mbëkk.
Ñii jooy di jooy.
Ñii jooy di jooy. Ñii ree di ree.
Dëgg la de.
Waxtu woo nag danañ doxal liggéey boobu. Waaye nag ci biir durus xasida ak alxuraan ji, ñu sàppe sàppe yi jekk jublu xibla. Ci biir loola dana am njàngum yëkkati, muy njàngum rajas.
Ah, dañuy wëlbatiku tamit di rajas.
Waaw, dañuy rajas, gaa yi di déglu, di noos tey durus.
Moom da ngay durus di mooñ.
Waaw, di jooy.
Di déglu di jooy.
Waaw.
Acca kon.
Waaw kay, sëñ Mor, kon mat naa teewlu. Léegi nag sunu tàmbalee loola ci waxtu 10 heures, ñiy durus di yëkkati. Waaye yëkkati yooyu muy yëkkatikat yooyu mooy mboolem ku bokk ci daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa, te Borom Tuubaa jagleel la nga yëkkati kat, bëgg nañ nga yëkkati fa xasida.
Maam ñi nekk ci biir daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa.
Waaw.
Te Sëriñ Tuubaa jagleel leen ñu yëkkati mbindum Sëriñ Tuubaa.
Mbindum Sëriñ Tuubaa mi.
Ñu fas yéene amal yëkkati bi.
Yëkkati, waaw, tàmbali yëkkati waaw, waxtu woowu.
ci waxtu woowu
Su ko defee nag foofu daara ji tàmbalee wane boppam. Ki ñu Baye Sëriñ Ndaw bu jëlee ba jël Mawaahibu Naafi xam booba.
La ilaaha illallaah.
Baye Sëriñ ci fi nga toll kii ko may nu ko.
Rek ci Mawaahibu boobu.
البرورة خن الخرورة عبدا سرورا لكل راي هب للبرورة خن الخرورة عبدا سرورا لكل راي واشكر خلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امتراي سدد لساني نوير جناني سفي أماني وسد براي جهشهت ديرا لي قدت ميرا فلتكفي جورا لي من يراي أنقص عيالي من الضلال وبالحلال خلد سراي خني عتابا خذ للكتابة واقبل متابا يا سستراي يا خير ربي خير المربي طيبت قلبي بعد ابتدائي سل وسلم.
Waaw, kon nag bu nekkee ci loolu ba waxtu tisbaar. Kon sëñ Mor, kon li ko dalee 10 heures ba waxtu wu ñuy julli tisbaar amul taxaw.
Man dañuy durus.
Dañuy durus.
Di yëkkati.
Di yëkkati xasida.
Ak parfum.
Ak parfum ko daanu jël ak Ñu yëkk sëñ Tuubaa.
daanu jël. Yu tàng yi di dem.
Waaw.
Yu sedd yi di dem.
Yu sedd yi dem.
Murid yi di guux.
Murid yi guux.
Ci Sëñ Tuubaa.
Tey xolli.
Waaye tamit si Saliou.
Waaw.
Demee na ci biir loolu.
Waaw.
Fas nañ faa jàng lim yu takku.
Limi xasida.
Waaw kay.
Waaw, ndax ahlu xasida fu ñu teew, limi xasida war na faa bari lool. Limi xasida yooyu nag ci njiital waa culturel, ci njiital Serigne Mor Ndiaye Wakana Haqqan, ñoom danañ fa amal ay soññee, waaye danañ fa amal ak taxaw bañ am fa limi xasida yu yaatoo yaatu ci xasida yu wuute. Loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel duuskat yi ñu waaj ko bu baax a baax a baax. Kuy ñëw nga indaale sa limu xasida te bañ a ñëw rek loxoy ne, ndax kuy dem ngànnaay kat du fàtte. Maam kuy dem xare du fàtte ngànnaayam. Kon loola nañ ci bàyyi xel bu baax, kuy ñëw nga indaale sa xasida, sa lim bi ngay jàng. Su boobaa nag lim yooyee danañ ko dajale. Suñ demee ba waxtu wa ñuy wàcce kàddu yi danañ ko jàllale, xam ne nangam lañu jàngal borom Tuubaa ci limi xasida ak limu alxuraan karim. Ci njiital Serigne Mor Ndiaye Wakana Haqqan, noo ngi koy siyaare moom mi ngi jotaay bi. Kon su ko defee sëñ Mor, bu loola jàlle nag ba waxtu xéewlu, waxtu wi nga xam ne ñangeen ñi maam waxtu la ñuy ëpp ci mbaar bi.
Suñu mbokki saareen yi.
Waaw, ñoom yooyee dana maam dana ñor lool. Waaw, su ko defee nag danañu taxawlu. Suñ taxawloo ba julli ba noppi. Suñ jullee ba noppi, daal di waajal na xéewal yi.
Daal di waajal xéewal yi.
Waaw, daal di waajal na xéewal yi. Ñu defar xéewal yi, defar lu mucc ay yenu ko di sant sëriñ bi. Waaw, ndax ñi koy fi ne ñiy togg xéewal la ñuy jàng xasida, dañ ko cay tari. Suñ ko yenoo ba sàpp yi dañuy wax jërëjëf borom Tuubaa, kenn ku nekk noonu lañ la koy tegale ki sa wet. Su loolu amee nag ba nu xéewlu nag ba sant sëriñ bu baax, jëfandikoo bu baax, yu sedd yi ñëw ñu teg ko ci bu baax, ñu jox leen torchon yeeg kirdan yi ñu sécurité bu baax. Diggante boobu nag danañ amal ak taxawlu.
Ah, dañuy taxawlu.
Waaw, boobu moom danañ fay rajo yi, ndax waxtu yi xaw a tàng nag. Ñu taxawlu, maanaam bàyyi nag mbokki taalibe yi ñu saafoxante.
Ah, saafoxante.
Ndax saafoxante diggante boobu muy dañu bàyyi diggante suñ añee ba noppi. Léegi diggante waxtu woowu nag ba waxtu 15 heures, mbokki taalibe yi yëpp dañ leen di bàyyi ñuy nuyoonte, jug dem fekk sëñ Mor nuyu ko, siyaare moom, gëj naa la gis yow kan mën a diw, dégg naa la nangam yooyu. Moom ñu dugg ci yooyu ba ñun ñëpp xam ne ñun ñii kat sëñ Xaadim Jóob mii kat ndeke maa ngi ko doon dégg, waaye ndeke moo nekk nii.
Moo ne jëmm jaa ngi.
Waaw, ndeke jëmm jaa ngi nii, sëñ Baye Sëriñ mu doon dégg njàng yi neexe, ndekete moo nekk nii. Saafonte ak ñoom, jëlante numéro yi, xamante ji, miinante ji. Soo yooyu yëpp jàlle nag ñu nekk ca loola di saafonte ka xamante ka nammante koog foo jógee ak maa ngi jóge barab sàngam ak yooyu yëpp su amee ba noppi. Dégg nga léegi waaw, ba fàtte woo maag fàtte naa yooyu yëpp nga may fasaaleel yooyu, xam nga yooyu yëpp daa neex.
Yaay sama jëwriñ. Li ma gën a neex mooy kenn nango doon sa jëwriñ morom rek. Kii naa ko yaay sama jëwriñ, kii naa ko yaay sama jëwriñ. Cey.
Loolu xam nga loolu rek daa kii bari.
Yaa ma ngay.
Ok. Léegi nag su ko defee, suñ ci nekkee ne waxtu 15 heures, ñu waa organisation, sëñ Xaadim Jóob mi ngi nii toog. Soo ko defee ñoom danañ dugg ci baas bi nag. Waaw, suñ duggee nag moom danañ amal nag léegi-léegi daal di nettoyer mbaar mi, balewaat ko, fëggaat ko, dindi mboolem taq-taq yi fi nekk. Waa organisation ñëw defaraat sàppe yi. Gars yi nag waajaat nag jubluwaat penku. Ñu parfum waat barab bi ba mu am solo. Diggante boobu nag ñu taal rajo yi nag. Maanaam jubluwaat ci yeneeni programme yu yees peq. Ndax nañ ko defee ci bëccëg gi, ci suba gi, am na weneen wàccaay woo xam ne nag mooy wàccaayu ngoon wi.
Ngoon wi.
Ngoon woo nag suñ ñëwee nag bu ubbaat yëf yi, dañ koy tàmbalee waat ci waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine. Kooku nga xam ne mooy
Ngoonuk sëñ bi mooy gàccal suba.
Ngoonuk sëñ bi mooy gàccal suba sëñ bi. Ndax wa am si yun si nii bi yem ko bi xat.
Ay dëgg la.
Waaw.
Saa ko ñëwee.
Waaw, dégg nga kon.
Cey lii ma nag.
Waxtu woowa.
Waaw.
Ngoonuk sëñ ngoonuk sëñ bi mooy gàccaay ba jóge sëñ bi.
daa mel Man kay maa ngi daa mel ne lii maa ngi ci jotaay bi rek. Li nga may wax nii daa mel maa ngi téye sama mujj ma. Waaw, sama yow ngaa naq na demel mi ngi sama loxo bi daal.
Maam da ngay seet loolu rek.
May kii man.
La ilaha illa.
Doxalal.
Waaw, sëñ Mor.
Waaw.
Waxtu woowa, suñu jëlaatee micro yi, maam Cheikh Ibra Fall Babu Mouridine nag Moom la ñuy ubbee jotaay Foofa maam Cheikh gu saf sap gu wér cëng, waaw, maanaam goo xam ne ñor naa ne dana xaw a yéex a dégg maam Cheikh gu mel noonu.
Ñu ubbee jotaay ba. La ilaha illallah.
Waaw, dëgg dëgg maam Cheikh la ñuy waxtaanee, mooy maam Cheikh gu taalibe bi, diggante maam Cheikh Fall ak taalibe bi la ñuy waxtaanee, muy dëgg dëgg maam Cheikh ngoog, maam Cheikh gu taalibe bi.
La ilaha. Ndeysaan.
Bëgg suñ taay day dugg, wormaal suñ taay day dugg, waggar suñ taay day dugg, ber sëñ bi day dugg, waaw, màggal sëñ bi day dugg, kennal sëñ bi day dugg. Diggante maam Cheikh ak taalibe yëpp a ngi ci biir. Ñu fas yéene ci ànd ak nag Baye Cheikh Ndaw Laylan.
Suñu Baye Cheikh Ndaw.
Moom Serigne Bara Ndaw, moom Baye Cheikh Ndaw, moom maam Cheikh Ibra.
Waxtaankatu maam Cheikh Ibra bu mag.
Waxtaan bu mag bi ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp ràññee ko.
Baye Cheikh Ndaw lañ bëgg a àndal nag ci waxtaane maam Cheikh Ibra ci waxtu woowa. Su waxtaanee nag ci maam Cheikh Ibra ba mu ba noppi, moom Baye Cheikh, su boobaa nag nga xam ne gaa yi yëgaat nañ nag dereti murid yi da daw, gaa yi gësamu waat xam ne maam Cheikh la ñu waxtaanee. Maam Cheikh soo ko waxtaanee sa murid yëngu moom.
Xam kon ni ñaan kon.
Déet, da des na. Xam nga maam Cheikh soo ko waxtaanee faaw nga toog tàqamtut ko. Kooku deesu ko waxtaanee dem.
Bu dee La ilaha illallah.
Maam Cheikh bunt bi yow it.
Loolu boo ko dafay.
Soo duggee da nga duggal benn porte bu yees, amaat yeneen yoo gis yu yees. Maam Cheikh Ibra. Léegi nag suñu waxtaanee maam Cheikh ba daaneel, ba gaa yi daanu jël ba ñëpp jàpp ne doy na, ñu ne déet, ñu yëkkatiwaat nag ne nañ ne nañ yëkkatiwaat xasida Sëñ Tuubaa yi.
La ilaha illallah.
Ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Moustapha Niang Kuul mii nga xam ne moo doon def ubbi liggéey bii, Serigne Moustapha Niang xasida moom lañ fas.
Dafa nar a ñëwaat.
Dana ñëwaat.
Li mu wan gaa yi fii.
Waaw, Serigne Moussa nee na dana ñëwaat te daa waajal yu yees peq ngir bis ba. Waaw, moom laa dina ñëwaat Serigne Moussa Niang xasida. Kon su Mbaye Cheikh daan le rek ba ngaay jàpp ne doy na, sëñ Moussa Niang day ñëw. Xaw noo jekkeli.
La ilaha illallah.
Xam nga Moussa Niang fu mu jëlee rek, moom fu mu jëlee rek daanaka rek kii man day Waaw, sëñ Moussa Niang nag soo jëlee ba gaa yi xaw a am nooy def, ba gaa yi jàpp ne kon dana war a ñaan, ñu tekki sëñ Abdou Joxaane.
Xam bu noppi de dañuy ñaan kon. La ilaha illallah. Xam naa samay daal.
Sëñ Joxaane su ñëwee nag dana
Xam naa samay daal kay.
Sëñ Abdou Joxaane su ñëwee moom it dikkal nu ci xasida yi, waaye dikkal nu ci it maam Cheikh Ibra tagg, waaye dikkal ñu tagg Sëñ Tuubaa. Sëñ Joxaane su bàyyee ci waxtu woowu it ñu jàpp ne ca lay yem, ñu teg ci sëriñ Cheikh Thioune bu njaareem.
Borom wolofal yi.
Borom wolofal sëñ Cheikh, waaw, sëñ Cheikh Thioune moom nga xam ne moo doon way daara ji, way nu am solo, mu bëgg faa jàng ay yeneen yoo xam ne daara ji ko tax a jóg.
Ba sëñ Cheikh Diop du ñëw.
Sëñ Cheikh Diop safar kooka moom.
Ma ne xanaa moom soo Maa ngi ci buntu jumaa ji man.
Sëñ Diop safar fa. Sëñ Cheikh Diop safar moom.
Ah, indaale médecin.
Sëñ Diop safar.
Gars yi sappoor ak gars yi noonu.
Te loo ci xamul sëñ Mor.
Ah, man ñëwaale de.
Te loo ci xamul. Sëñ Cheikh Diop safar daa waajal wolofal yu yees peq yoo xam ne dajigu ko fi mu Ngir daje mi.
ngir ndaje mi.
Am na boo xam ne moom daara ëtt waxtaan bu la ko way carrément spécial. Am na ci boo xam ne nag ku tedd ko la ko woyoon ko ci biir kër Soxna su Gaawaan te jàng ko fenn bu ko jàng ci ndaje ma. Ku sëñ Cheikh Diop safar moom polyvalent lay doon, fu ko neex dugg lay Doon.
Dañ ko far def ñaari fan.
Yaakaar naa sëñ Xaadim kay yor naa bis bi te xam naa 18 heures lay wax
Ah, ma gis ne
waaye nag sëñ Mor yëmu fa. Su noppee ci loolu nag, léegi nag danañ taxawlu ci wàllum njàng meeg waxtaan wi. Léegi nag jublu nag ci dëgg dëgg liggéey bi, muy li nga xam ne nag moom lañ war a wax ñi ñëw, muy mbooloo mi nag su ñëwee. Foofa nag ngay dugal nag laa léegi yéen ñi ñu woo nag, ginnaaw bi ngeen noosee ci biir, waaye noos ci ruux ak ci xol. Léegi nag lan lañ leen di doyee? Su boobaa nag danañ fa yëkkati kàddu yoo xam ne day jëm ci mbooloo mi, muy mbooloom daara ji ak soppee daara ji. Mbooloo moom kàddu yi jëm ci ñoom nag nii rek lay tëddee. Mooy kàddu yi ne yëkkati dana maanaam dana jëm la ci maanaam dana jëm ci maanaam sant mbooloo mi, kàddu yi cant ak ngërëm, ak dalal leen ak siyaar leen ak nuyu leen. Suñ defaree ba noppi itam danañ leen fàttali lan mooy daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa, ak lan mooy solo daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa, ak géngu daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa, ak daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa gën jubluwaay la am ngir liggéey sëriñ bi, waaye fan la teg bëtam ngir bëgg fa àgg.
Dëgg la.
Suñ ko leerlee ba ñëpp xam ko, danañ indi ay kàddu yu soññee yoo xam ne dana jëm ci liggéey bi nag ak ci aju. Su noppee ci loolu nag, danañ ñëw ci leeral naka lañu war a doxe ci tertu weeru safar, ban programme bi waral bis ba.
bi waral bis boobu,
Sax suñ ñëwee la ñuy njëkk a wax ginnaaw buñ saa nuyoo mbokki taalibe yi, mooy liñ leen doyee kat Mooy waajal tertu weer safar.
Dëgg la de.
Buñ leeralee nag léegi ren nii lañ ko bëgg a doxee, nii lañ ko bëgg a àndal ba ñëpp xam ne lii mooy tertu weer bi. Danañ fa leeral itam jëmmi daara ji ba mu laajee maanaam daal fan la toll ci addiyam, bañ dajalee kat addi yi nii la toll ba ñëpp xam ne daara ji kat lii muy addiyam. Ñu ne nag lii nu jot a am ak si néew ba kër ñu àgg si man nii lañ ci bëgg a doxee. Ginnaaw loolu nag su loolu jàllee kàddu yi soññee ci liggéey bi ni ma ko waxee léegi, ak maanaam fàttali waat liggéey bi ak ñu gën a bàyyi xel liggéey bi. Waaye ña fa teewit di ay gan danañ leen xamal liggéey bii ñu leen woo mooy ban liggéey ak ban côté lañ leen ki soxlaa ngir ñu jàpp ca ba ñu ñëpp xam ko. Waaye danañ ca ci teewaayu Sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ waaw, moom Sëriñ Saliou day ñëw, moom nag ci liggéey bi la bokk, moom daanaka mooy na ca bopp ba.
Waaw, day teew.
Ak Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Hamsatu moom Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Saliou Mbacké Martu bëgg na waaye jamono ji dafa nekk Makka, ñu koy ñaanal mu dem ak jàmm ñëw ak jàmm. Waaw, Sëriñ Laat Abi itam ñoo ngi ko ciy séntu bu baax a baax a baax, moom it mu teew ca ci kilifa yooyu ak yeneen kilifa yoo xam ne danañ teew ci bis ba neem soob na sëriñ bi, ci seeni teewaay lañ amee loola. Su loola jàllee nag ban soññee ba waxtaan ci liggéey bi ba ñu xam ne lii mooy solos nag ndaje mi, su boobaa nag ñu jublu nag ca dankew ga ca dankew ga. Waaw.
Li nga xamante ne si yow ni ma déggee kàddu gi mooy ginnaaw boo leeralee, ndax fi jotaay bi da ngaa wax ne daa am ñoo xam ne da nga leen a convoqué, ndax li ma doon déggee ngay lim mbooloo yi, am na mbooloo yoo woo ngir ñu daje. Ginnaaw nag ba loola jàllee ba nga reyee nit ñi ba noppi, xam naa la ngay wax moom ku koy diglu, man ka koy diglu sax man moom a njëkk a jaaxal, ndax mënoo rey nit ñi ba noppi di wax leen li ñu dégg. Waaye boo defee loolu ba noppi, da ngaa wax ne léegi dinañ leeralaat liggéey bi, nosin wi ak yooyu ci ña fa teew, ngeen leen koo xamal. Loolu lépp ginnaaw ba nga ko leerale ba noppi, nga ne tamit danañ fa wax naka lan war a doxee ci tertu weeru safar bi, ba mbokki teele bi fa teew nga xam ne dañ leen woo ca ñu baaxoo ànd ak ñoom tertu weeru safar bi. Ku ne boo fa jógee da nga xam ne nag tertu bii di ñëw nii lañ ko fas yéenee doxee. Bu loolu jàllee nag nga ne lu ca nar a teguwaat.
Waaw, loolu nag la seen teg nag mooy ña ngi doon ci dànkew ga, ki yëngal lépp te waral lépp moom
La ilaha illallah. Am sama daal
si Mor.
bu ko tudd.
Foofu xam nga nag ko wax daara ëtt waxtaan borom Tuubaa day mel ne nag ñii teelu ñëpp ñi ngi déglu, dégg nañ, waaye am na loo xam ne ba tey nee nañ dégguñ ko, te daaw am noonu demee woon, ren nag raw nag, ren jii moom spécial la.
Daw ñu bëree bëri gis naa xam seen daal dañ ko fa fàtte woon.
Waaw, moom koy fornaa daal yu bari.
Wax ko dëgg.
Léegi nag suñu leeralee liggéey bi ba mat ci fànn yëpp ak mboolem jëwrin yi ñëpp ci seen teewaay, ci teewaayu jëwrin daara ji, ci sëñ Jaaji Njaay mi topp jëwrin ak mboolem jëwrin daara ji yëpp rek, ku lim juum almuridi gay nag ëttu borom Tuubaa nga xam ne moom kii man la.
Gaynde gaynde gi.
Suñ ko leeralee nag ba ñëpp xam ne waaw koy léegi mat na, ñu ne kon nag ñu fas yéene waxtaane daama,
La ilaha illallah.
jublu nag ci waxtaane nag jëmmi ku baax ki borom Tuubaa, Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy ki nga xam ne nag moom kooko waral lépp mu yëngal xol yi, sunu xol yi daama ko yëngal.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa moom mii nag moom la ni sëñ Mor.
Ah.
Kon waxtaane borom Tuubaa lañ ko bëgg a tëje,
Laa ilaha illallah.
ñu fas yéene ci ànd ak borom xam-xam bu mag ba, kennal katu borom Tuubaa bi,
Laa ilaha illallah.
borom pas-pas bi, ki nga xam ne moom daan noppi wax ci kuréel sëñ bi, muy sëriñ Abooloo kennal borom Tuubaa.
Dëgg la de. Suñu abolo.
Moom lañu fas yéene àndal waxtaane borom Tuubaa ba, ndax ñun ñëpp suñ lépp Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la de.
Gannaaw bu nekkee ci Sëñ Tuubaa nag ba xol yi yëpp kii thème bi ñu ko jox mu war koo waxtaane ca bis ba nag mooy màggu xasida yi borom Tuubaa yi, màggu xasaayid yi la bëgg a waxtaane monsieur Ebolo, màggu xasida yi.
La ilaha illallah. Lii daal sa waay dama ko gisee bisu xasida la, bisu xasida nga fa woote rek yow sa waay woote woo fa daje général.
Waaw,
Lii bisu xasida la de.
bisu xasida. Waaw,
Danaan ngi bisu xasida bu ëttu waxtaane borom Tuubaa ngir waajal tertu weeru safar.
waaw, weeru safar loolu bu wax jàng te xam naa dana su muy dana soppee ko noonu.
Loolu képp la fi ne nii. Kay lii ma gis.
Kon si Ebolo mooy waxtaane borom Tuubaa, waxtaane borom Tuubaa ak xasida yi, màggu xasida yi.
Waaw.
Waaye nag njëkk si Ebolo di ñu jël sëñ Mor Talla Thiam alalu borom Tuubaa dana ko ubbil ci xam nga gannaaw gaa yi kii nañ ba xam nga kàddu yi su jugaatee ngay leeral, am na ñoo xam ne faaw ñu xaw a amaat ne tekk nag.
Te man kay def sama dara. Man maa ngi man.
Léegi nag njëkk sëñ Mor di ñëw, njëkk si Ebolo di ñëw, sëñ Mor dana jël kàddu gi nag yëngal gaa yi,
Gisam.
maanaam leer ma mënu ko, waaye thème bi mooy sëñ Mor.
Damay ragal ñu gësam ma de.
Sëñ Mor nag thème bi ñu ko jox foofu ngir mu war ko waxtaanee.
Mooy ki sëñ Abo Lo di bëgg a waxtaane mooy kan. Loolu moom thème boobu lañ ko jox.
Waaye lan la jox rëy na de.
Waaw, thème ki nii bëgg a waxtaane sëñ Mor mooy kan. Sëñ Abo Lo mii nii bëgg a jox li ñu bëgg a wax mooy lan. Moom loolu lay ubbee. Su daanee ne sëñ Abo Lo aj sofe jëm kaw, ñii daanu di daanu, ñii yuuxu di yuuxu, ñi joxe addiya di joxe addiya. Su defee nag ba ci waxtu 18 heures jàpp 18h30 ci suñ programme, ndax suñ jabar rek xam, waaye ci programme nit sëñ moom moo xam ne programme, waaye nit ñi ni programme nii lañ ko programme. Suñ àggee foofa nag ñu mën a yëkkati jotaay bi ci sant Borom Tuubaa, ñëpp jug, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sant Borom Tuubaa ca kaw, di ko yuuxu ca kaw, sant Borom Tuubaa. Su ko defee nag daal di waajal nag maanaam teertu ba ci saaxir daal. Léegi nag am na lu yes peqeen lu ci am loo xam ne surprise la. Bàyyi sëriñ dana ci ñëw su neexee sëriñ. Loolu yeneen loolu moom dama koy jaay, moom faaw gaa yi jox ma xaalis moo doo koo jaay. Loolu beneen, loolu moom dama koy jaay sëriñ Moom dama ko teel a wax.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, sëñ Saliou.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, bismillah xaddiimi barkeb aji màgg ji Dam Mbàkke rabbul wara aji kawe ji tiim ñëpp. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di safar sunum nuyoo ci nuyoo Serigne Saliou bi nga xam ne mat na sëkk te matale, di santaat ku baax ki aji kawe ji, ndax wax day ñun day ñi ngi noos moom. Ñun moom bis bi door na moom. Ne sama xel sax daa nekk ñi damaa jàpp ne bis bi dañ ko war a def talaata ak àllarba, ndax li Sëñ Saliou Fall wax lépp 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 xajut ci bis bi. Waxuma laa ñu naan ay 18 heures xajut ci. Sëñ Abo moom am na problème bu mag a mag mag bu mag sax. Barki Sëñ Fall, ñu ngi ziar bu baax tey tuub. Xam naa ñun waa organisation nekk Baye Fall daara ëtt waxtaane Borom Tuubaa, niñ nar a waajale ndaje mi mooy takku laxasaay. Buñ nee suba la nag, ñun ñooy jiitu, ñun ñooy ubbi liggéey bi. Buñ nee suba la, képp koo xam ne bokk nga organisation, niñ la ko waxee woon, danañ fa daje, ñu yeesalaat barab ba. Bu jaree jëndi ay cuuraay yi gën a seer te gën a neex, ñu taal ko ca barab ba mu fanaanee xeeñ lu neex, bu murit yi xëyee mën caa dal nekk ca ni ko jëwrin waxee. Waaw, loolu lépp danañ ko waajal ba ca yoon wa nga xam ne moom la ñuy jaar diggante buntu kër ba ak fa barab bay amee. Bu laajee ñu lay ko lal fa tasruus sax danañ ko def, waaw, ndax ku baax ki jaral nañu ko. Waaw, ginnaaw loolu li nga xam ni moo nu ci ëppal solo, doon nañ ko wax ci daara ji ci suba, muy teggin yi ak worma yi, ñu bàyyi ko xel, ndax barab bañ koy defee, donte ku baax ki moom barab yëpp ay barabam la te mi ngi fépp, waaye foofa day ab dalluwaayam. Kon ñu gën koo bàyyi xel, luñ gën a dal te gën a ànd ak i teggin rek muy gën a taw féexe. Beneen bi, ni ma ko waxee woon ci suba ba tey, muy wàllum colka gi ak wàllum melokaan wi. Li ma wax ni képp koo xam ni ak koo mën a doon, muy Sëriñ Saliou ak sëñ Omar ak sëñ Mor ak koo mën a doon, koo fa àndal te yurut melokaanu murit, bu ñëwee du dugg ca barab ba mu koy defee. Loolu moom waa organisation dañ cee jaay seen bakkan Sëriñ Tuubaa. Waaw, képp koo xam ne ñëw nga fa def yii xew ci jamono, muy xeeti watiif yi wala ngay takk ay seen ak ay ñàkk fu la yooyu yenn ñenn ñi di takk, ak koo mën a doon ku la fa mën di indi, boo àndoon ak Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke sax boo ñëwee doo dugg. Loolu moom nañ ko teel a bàyyi xel, ci góor yàlla yi lañ koy tàmbalee ba ci mbokki soxna yet ñi ngi leen koy bàyyiloo xel. Nga ànd ak soxna Maam Boussa Fall ak nga ànd ak soxna Isaa ak soxna keneen lañ ci yemale, koo mën a àndal boo ñëwee te coloo ci leeni murit, col gu yiw bu goo xam ne méngoo na ak barab ba, boo ñëwee kasaalika, boo ñëwee kasaalika ndaka noonu. Beneen bi, ku ne xam na ni kër Sëñ Fàllu moo kër Sëñ Saaliw ak kër Cheikh Mouhamadul Mourtala ñoo yem, dañoo wuuf jumaa ji. Te barab yooyu bi fi mel ni boo ko amee kenn ku nekk mooy ñëw, kenn ku nekk ak la la indi. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekk yor organisation bi, danañ ci xar sun tànk tubéy ba nga xam ni barab bi du ku jóg dugg fa, du kum neex baagante dem ak a ñëw, déedéet. Fañ koy tàmbalee mooy ca buntu kër ba, danañ fa teg ku mel ni Sëñ Basiiru Kan, nga xam ne ku baax ki da ko defal tawfeex ci loolu, mu nekk ci wàllum accueillir, dana ko ànd ak Sëñ Amdi Moustapha Kan. Ñoom ñaar képp koo xam ni yaay ñëw ci ndaje mi ñoo lay dalal, ànd ak yow, waxtaan ak yow, ñëw ba ci biir ñu dugal la, dalal la, saafonteeg yow, teg la fan la war a teg, bu aajewoo indil la xéewal ñu indil la ko. Looloot bokk na ci li nga xam ni tënk nañ ko. Beneen bi, ci buntu saal bi nga xam ne fa la liggéey bi amee, Wut am nañ fa ab sécurité bu doy boo xam ne dañ koy teg ca bunt ba, boo xam ne ku nar a déconné ñu déconné la. Waaw, amul kii amul kaa, sécurité bu doy teg nañ ko fa ca bunt ba, ñoo xam ne jërut ñu naa diw ak diw la, buñ ca egsee danañ xam ñu mu doon. Leneen la nga xamante ni si daa yitteel suñ mbokki njaayeen yi, ñoom sëñ Mor Njaay, muy waañ wa nga xam ne moom it daanaka la fa ne bu ñoree rek gaa yi dootuñu am jàmm. Foofaat fàggu nañ fa sécurité boo xam ne képp koo xam ne bokkoo ci daara ji, jëwriñ sëñ Saaliw sax bu ñëwee bëgg a dugg te waxuñu lu tax muy ñëw ci daara ji, bu ñëwee du dugg, bàyyi ba mu teel koy yëg. Foofa moom ay jëwriñ ak ay rus amu fa moom. Foofu moom buñ xësee ba nekk ci liggéeyal ko baax ki moom, liggéeyal ko baax ki xamuñu kenn ku dul daam. Waaw, ñu bàyyi ko xel moom it. Buñ xësee ba egsi fa, képp koo xamante ni fii ñëw nga, boo amee loo yittewoo da nga woo sëñ Moussa Ndoye ma ca biir, mu taxaw ci bunt bi wax ak yow, nga dëpp dellu ca yitte, mu dellu ca yitte. Waañuwaat bépp sécurité bu fa war da jël nañ ko fa, jël ko ca saal ba, jël ko ca buntu kër ba ak mbooleem lu wër barab ba nga xam ne fa lañ koy defee. Organisation ba ca biir it noonu kasaalika. Maa ngi ko doon wax, am na loo xam ne dafa xew ci ñun ñi ni woowe ahlu xasida wala ñun ñi ni woowe kennal borom Tuubaa, te loole damaa bëgg ñun ñu génn ci ba set. Wala képp koo xam ne indi nga ko ca ndaje ma, wutuñu ci nga jàpp ñu, wutu ci nga bàyyi ñu, danañ ko diggaaleeg yow. Mooy liñ xewal buñ ñëwee ci bisi xasida wala ndaje yu mel nii, sëñ Saliou Fall wokk fee ñaari nitam toog ca ruqam di dewaa wala di wuti nitam, sëñ Mor def noonu, sëñ Omar def noonu. Looloo képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci ndaje ma ak koo mën a doon, na nga ko bàyyi xel la ñu fa indi ca la ñu ne, ndax yooyu ñun xewu fa, ñun politique ñu campagne, ñun ku baax ki képp a ñu ñor. Képp koo ñëw foo mën a doon, amul sëñ Mor sama xarit la moom laay dendal, amul sëñ Omar sama xarit la moom laay dendal. Kenn ku ne fa sàpp nga yam, boo ñëwee foofa ngay sofale.
Bismil xaddiimi, barkeb Seyxina Ahmad al Xaddiimi, fataxta baaba sukri fi sahri safar tayyaba nafsin doona durrin aw safar. Barkeb ko baax ci aji màgg ji. Ginnaaw ban santaate sëriñ bi ci lépp rek, di santaat sëriñ bi ci daje yi nga xam ne daje neen fii di waxtaan lu jëm ci wàllum bis ba nga xam ne fan yii yëpp ñoo ngi koy yaaj, muy tabaski ba sa ñaari fan ya. Mu mel ne kenn ku ne liggéey ban la ci dénk rek ak na nga koy waaje ak mbooloo mi nga àndal. Mu mel ne ñun waa culture ñi nga xam ne si ne dénk nañ liggéey bi nga xam si ne dénk nañ ñu ko, taxaw nañ ci taxawaay bu am solo boo xam ne ni suñ Xaadim waxee léegi rek, ñu ni daanaka mayewuñ dara ci liggéey ba. Waaw, képp koy wax waxinu àdduna sax mayuñu la ci nga fay wax waxinu àdduna. Lan bëgg nga koy tudd ci saw làmmiñ mooy bayti Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, ki ko mënul mu jër kurusam di tudd màggu Sëriñ Tuubaa gi, jërëjëfe aji màgg ji. Yooyu daal lan fa commencé doxal, loolu lan fa tënk. Beneen ba ca topp it mooy ni nga xam ne si ne waa daara ji sàkkoo nañ ko noonu yi, mooy képp kuy ñëw ni nga xam ne sàkkoo nañ ko nga sol lu weex, soo ko mënee kaaloo kaala gu bula, soo dikkee yeeslu toog sa béréb jublu penku. Liñ lay ñaan mooy nga diiju benn béréb. Waaw, diiju benn béréb ba xeewel yi ñëw, li la fa war a fekk lépp dana la fekk ci béréb ba. Waaye li ni sàkku ci yow mooy nga yor sa xasida, xasida gu jeex nga tàmbali geneen, lim bu daanu nga jël beneen, lim bu daanu nga jël beneen, ba keroog ñuy ñaan. Waaw, luñ fa am ci lim rek doyut. Waaw, foofu daal luñ fa am ci lim doyut ci xasida, ci alxuraan ak lu mu mën a doon du jëm ci sëriñ bi rek ci ay lim dara doyut. Waaw, kon noonu lañ ko waajale, nga xam ne noonu la ci waa Kirte fas yéene taxawe. Kon waaw, li mu xasida yi lu mu gën a bari rek, waaw, lu mu gën a yàgg rek di gën di baax, luñ fa am rek doyut.
Ndax sàkk ngeen ci mbokki taalibe yi?
Waaw.
Ay lim yoo ndax Sëñ Mor sàkk ngeen ci bis bi ci ay lim yoo xamante ni di ngeen ko waajalee bis bi, ndax loolu tamit maam bëgg ngeen ko ci ngir ñiy dégg, bu dee bëgg ngeen ko ci ñoom tamit buñ ko déggee rek jëm ci def ay jéego ci wet googu noonu.
Waaw, ak sax kon loolu it jamono ji may wax ak yow ñu ngi commencé déclarer lim bi. Waaw, nga xam ne ñu ngi ciy commencé soññee ci biir daara ji ak ci bitib daara ji, lu ci waay man ci xasida ak gu mën a doon ak ci limi alxuraan yi. Ba fi may wax ak yow sax ñu ngi jot ay lim yoo xam ne ñu ngi koy waaj. Waaw, ñu ngi jot ay lim yu takkoo takku, li fi ñëw ci nooru daara nekk, li fi ñëw ci ay wakaana xaqan fi mu ne nii jamono ji may wax ak yow, li fi ñëwagul rek. Maanaam li ñu wax ne bés bi commencé na fii, bis bi damay ragal sax ki man dëgg la, waaye li fi dikkagun ci ay lim rek takku na lool ci te bàyyi ko ci mbokk teel bi. Loolu ñoo ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax. Saa bu nu xëyee rek lu waay man ci ay lim ba keroog bis bay dikk, bu bis bàyyit lu mën a gën a jàng ci ay lim it doyut bu boobaa, ndax lépp ci borom Tuubaa la jëm. Waaw, kon ñoo ngi ñaan sëriñ bi nangu lépp rek, def ko addee jëmmam ji, barke xasida yi.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Mor.
Jërëjëf ci kàddu yam solo yo noonu. Mu mel ni ma ko waxee suñu Xaadim rek, noonu laa la koy waxee. Xam naa bis boobu noonu daal am na ko ne ci bis bi foo wax da waxoo xoo sax, xaaral ba agsi rek. Man nga xaaral ba agsi, waxoo xoo sax. Waaye ni ko suñ Mor waxee dafa am solo lool ci ay kàddoom. Muy lañ fay bañ rek mooy ku toog ne selaw rek jàpp sa bopp. Ndax bis bi moom bëgg nañ képp koo xamante ne bëgg na wenn làmmiñ nga xam ne pat patier rek, làmmiñ wi daal war na yëngatu ci ku baax ki, waa ci nguñum nguñumi ci ku baax ki, ci bayti xasidaam yi, wala ngay nguñum nguñumi ci turu sëriñ bi wala alxuraanam ji muy kitaabul xadim.
Bëri waay.
Ndax mbooloo mi ko laaj.
Waaw, ndax mbooloo mi moom fu nu dajee rek xasida, waxtaane sëriñ bi, sant borom Tuubaa.
Mbooloom ëttu waxtaane borom Tuubaa nag fu ndaje xasida waxtaane sëñ bi
Waaw, loolu képp la. Kon loolu suñ Mor mi ngi ci soññee ak mboolem ñi mu ko àndal. Ba tey tamit li mu wax tamit daa mat a bàyyi xel, muy ñu gàttandoo bis bi ay limi xasida. Wax na ne murid yi am na ñu tàmbali, waaye ku tàmbalee gut yëgal ne daal maa tàmbali daal, boo xëyee suba daal, suba wutal say lim. Te tamit nga boo noppee nga jokk suñ Mor Njaay wakaa naqan, ñëpp ràññee nañ ko ci daara ji. Wax ko xasida gi nga jàng, ñaata nga ci jàng, su ko defee moom dana ko bind boole kook yi nga xamante ne moom la ñuy jàng, su ko defee ñu dana ko yaatal ci bis ba. Kon jërë ngeen jëf waa culturel. Mu mel ne na xam naa suñ bay Sëriñ Ndaw jiite wàllum culturel, moom nag xam naa fi may dikkee ci social, waaw, jiite wàllum social.
social.
Fi may dikkee ci moom mooy bis bi demee ne am na noonu ko waajalee ci ay téere yoo xamante ni daa jëm ji, ndax ku topp keroog daje bi nga xamante ni ëttu waxtaane borom Tuubaa doon ko amal keroog ka Sëriñ Saalihu di réunion générale ba, da nga ko ca foree ci ay kàddoom, muy danoo waajal ay téere yoo xam ne dañ caa dajale lenn ci waxi Sëriñ Tuubaa yu jëm ci waxtaane ko. Téere yooyu nag fas yéenee feeñ ca jëmmi daje boobu noonu di daje général bi. Téere yooyu nag lañ bëgg a xam maanaam lu ko waral ak nu mu demee, yooyu yëpp daal nga leeral na ko yow suñ bay sëriñ, su ko defee ñu mën koo xam. Kon bismil xaddim yi.
Murit boo yéene mu am pas-pas ci sëriñ bi, yow war nga koo wecceeku ci téere boobu, wala boo ko wecceekul war ngaa yóbbu téere bi ci moom ne ko wecceeku ko ndax am na njariñ.
Te it lépp it day wax yoo xam ne ci borom Tuubaa la jógee direct rot ci téere bi.
Dama ne wax yoo xam ne mosoo kenn mosu koo dégg.
Moom laa wax ne la xis yoo xam ne man ak sëñ Mor Talla fi ne bañ dalee waxtaan ba lay xis yi moom ñu ngi ko doo gis moom.
Waaw maam yu doy waar yes tax ànd ki bayit nag, ànd ki bayit yu saf sap, bayit yu saf sap yoo xam ne moom amul dégg di weddi moom.
Waaw. Léegi daal sëñ sëriñ, képp koo xam ne sëñ Tuubaa ñor na la fi ne yaa ngi tàqamtu ko téere bi mooy ban téere ak kañ lay génn ak nan laa ci amee ak ñaata laa ci am.
Waaw. Benn ak kañ lay génn teg, waaw. Te bépp jëwriñ bu ne ci liggéey bi daan la jox 10 booy dem nga yóbbaale, nga bàyyi ko xel.
Mil nag bëriwut, mil nag moom lañ ko génn rek mu jeex.
Waaw waaw, balaa kii.
Koy bu njëkkandiku nag.
Waaw, am na ñoo xam ne man njëkk gis téere boobu noonu mooy ñàkk nañ ko moom. Lépp la ñuy wecceeku c'est léegi leen def ba mu gis ko moom di ngeen ñàkk téere boobu te maa leen ko wax. Kon suñ bay la suñ bay sëriñ ak pëstéefam, xam naa soo defee rek ngir gën a njëkkanteeg waxtu wi, murid yi xam naa ñoom duñ doyal ma fii ba suba. Waaw, waaye plateau spécial la rek, noonu la demee. Moom wutaluñ ko heure, am na waxtu tàmbali ay waxtu jeex moom amu ko.
Daanaka mënoon nañu
Xam naa bu ñu bëgg dañoo bëgg na si suñu war dikkal ñu ci jaayante yi nga xamante ni war nañ koo amee ci bis bi. Waaw, mu soññee ci bu baax a baax a baax, dikkal ñu ci bu wér wér wér. Suñu war kon dañ lay dikkal kàddu gi, bismil xadim.
Bismillah xadim yi barke borom Tuubaa, gën a santaat borom Tuubaa bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, ndax moom daanaka
Daan de waxal bul fi daan.
xol bi daa sedd ba xam ne moom daanaka mënuñu wax, waaye saa su ne ni ma koy waxee mooy sëriñ bi moom dañ koy gën a santaat bu baax, ndax li may wax saa su ne mooy pas-pas bi ñu gën koo dolliwaat bu baax, te xam ne sëriñ bi rek moo fi nekk. Wallahi la azim, sëriñ bi rek moo fi nekk, ndax li ngay liggéey ba doomi sëriñ Fallu nga mën a jàkkaarloo moom muy wax ngay wax, muy bëgg ci la ngay liggéey, loolu sëñ bi loolu rëy pexe may wu ko de. Waaw, yooyu damaa bëgg gaay di ci xalaatal. Xam nga loolu doomi sëñ Fallu, xalifa sëñ Fallu na la kaay ma wuuf la nga liggéey liggéey bi, ngay jàng muy dégg sëñ bi xoolal loolu.
Ci
Kon fu waay man di nekk na nga takkuwaat Fas yéene boo duggee ci kër ga nga mel ni néew buñ war a denc, ndax loolu lan fa soxla. Ndax ñun ni ñuy doxee mooy dañoo bëgg képp ku fa ñëw saa boo fa génnee maanaam da nga xam da nga fa fekk lu bees tàq loo mës a gis. Ñun noonu la ñuy doxee, mooy lu bees tàq loo xam ne mosoo ko gis ci ahlu xasida, mooy pas-pas bu mat sëkk, ak wóor gu mat sëkk, ak ndigal lu mat sëkk, noonu la ñuy doxee. Kon loolu moom ci la ñuy soññaan ñëpp, di ci jiital suñu bopp, di leen santaan nag bu baax, di leen jaajëfal bu baax. Jërëjëf suñ Mor, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf suñu Mor, moom xol bi gaaw a sedd ba nga xam ne wax ji sori du ko man. Waaye daal bëgg nañ ñun tamit bëgg nañ de. Waaye ñoo ngi sant bu baax a baax daal ci taxawaay bi nga xamante ni amee ngeen ko ci liggéey bi, ndax demee ne gis nañ ne boobu ba tey maanaam liggéey bi rek mooy seen yitte. Ndax demee ne jotaay bii nii nga xamante ni moom la ñuy amal nii, demee ne sax ci liggéey bi ngeen jógee doogo waaw.
Man kay li ma yéem mooy ba ci moom bi ñuy ñëw sax ñu daa war na wëlbatikuwaat am ay lal yu ñor monté. Nga xam ne moom loolu wax nga daa mujj ne oto bi gaawal wëlbatiku ndax daa am ñu war ñëw fi ñu baaloon suñu sol am ay bagages yu ñu monté. Dama ko waxee loolu ne ko gannaaw kon da ngeen monté ba kon bàyyi ndax dañoo bëgg def jotaay bi sa kër, waaye gannaaw dégg naa nga ne daa am liggéey bu ngeen mottali, mu ne ma kon nañ jëm kër gi. Ndax daanaka nii la teggee jël oto bi rek ñu ñëw nii jaaru fa sax nag. Loolu nag mooy ak bëgg ak yitte ak pas-pas.
Dëgg dëgg la, pas-pas la, pas-pas la, pas-pas la.
Heure bi démb mën a Sëñ Saliou moo ñu fekkoon ci saal ba la ci Daaru Manaan
Waaw, wér na. Waaw, ngir ñuy lijjanti barab bi ñu ko war defee.
ngir ñuy lijjanti barab.
Waaw, te moo jël oto bi moo ko fay aller retour mu xaar ñu ñu xaar ñu ba noppi mu ñëwaat
Waaw, yooyu moom
Murid daal
indiwaat ko ci kër gi. Loolu nag Sëñ Tuubaa rek la nag.
la ilaha ñu ngi noonu rek noonu daal.
Sëñ Tuubaa dong la koy defal. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom lépp.
Xam bis bi li ci gën a yéeme mooy dafa ñi ci amoon yéene moo bari.
Waaw, kon loo ko delloo rek doyut, du yëmul moom yëmu ko.
Waaw, ñi ci amoon yéene moo bari. Dafa am ñoo xam ne ni ba ci kër Sëriñ Tuubaa googu noonu buñ soñoon ñu defee ko fa.
Waaw, bu wér ndax bañ fay jóge fi ne kooka ndeysaan si Aliou Jenn mi nga xam ne daan ni gis ñu bi ma déggee tur bi rek ak doxin bi rek nga damaa yàkkam ci loolu bëgg ko lool.
xam nga sëñ Mor, mbir mi yëg-yëg du ci mën a ñàkk, ndax fi ne bu fekkee ne mbir ba nga nekkee tout tànk nga ci nekk, Yàlla dogal ñi nga bokkal maanaam am fi ñeent nga dem ba toog nii say doom toog sa wet, ngay ànd ak ñoom yi demaat ci bis yi.
Waaye
Foofu laa yéegee Sëñ Tuubaa man, foofu laa xam ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Dama nii may gis nii, lii may wax nii sama kër laa toog, mën naa ko wax. Man amul sama benn doom bu mu tudde intérêt comme ni gaa yi def nii, tudd nii pour ngir indi xar wala dara. Man Sëriñ Saliou Gueye wax Sëñ Tuubaa, Sëñ Xaadim, Sëñ Fallu. Waaw, Sëñ Fallu mii ngi ne ci bisam bi nii, turandoo ba ngi noonu, jigéen la moo ne ci biir. Man noonu laa def Sëñ Tuubaa, man Sëñ Tuubaa lay yëg, moom laa dund, moom laa xam, xam ma feneen.
Waaw góor si yow.
Man samay mbokk man lijjantiwu ma leen, man foofu laa ne.
Wér na de,
Mi ngi nii, bu la neexee nga woo leen ñoom ñëpp ñu toog fii, ñoom ñëpp waa Sëñ Tuubaa la tudd.
wér na, wér na de.
Waaw, man noonu foofu laa ne, foofu looloo tax ma xam ne maam bu jotaay bi amaatee damay gën a santaat borom Tuubaa.
Dëgg la, yow góor, yow góor ndeysaan.
Waaw, kon di leen jaajëfal bu baax, ngeen yàgg fi wér lool ci barke Sëñ Tuubaa.
Yal na leen sëriñ bi gën a sàmm rek.
Ay sama jëwriñ, dama roy waay.
Waaw, yal na leen sëriñ bi gën a sàmm bu baax ci barkeb xasida yi.
Man du ma tudde kenn kenn.
Waaw.
Foofu la maanaam xam nga am na sama fu ma ko mos a wax, mu ne ma Sëñ Saliou Fall
La ilaha illallah.
Ma kenn xamul.
mu ne Sëñ Saliou Fall mu ne Sëñ Saliou Fall damay soññ saa su ne.
Yàlla nañ yàgg ngénte
Mu ne daa mas a gàddu doomam ñëw ci mbaar mu njëriñ mi,
taax yi gën a bari.
Waaw.
nee na may xoolal Sëñ Saliou Fall di ko ñaanal.
Yàlla nañ yàgg ngénte.
Waaw, nee na di ko ñaanal bu baax daal, ndax nee na loolu xoolal ni dund xasida mu jàng nga gis ay doom yu fi juddu,
Laax yi gën a bari, tur yi gën a sarlaajoo.
Waaye baat yi kay seerut,
loolu tawfeex la. Waaw, waaye nag
Wér na.
baat yi kay seerut man ay jaay
saa su ne maanaam sëriñ bi moom ñaar yi rek moo koy maye. Il faut nga dëgër bopp, dënniirlu, sakk say nopp.
Dëgg wér
damay bàyyi ban julli ba pare dama gën a yomb.
Waaw, loolu mooy pas-pas Sëñ Tuubaa.
mooy pas-pas wér na.
Waaw, moom ginnaaw bi dee ko joxe lu waaye wax yaa xam, waaye xamal fi nga dëgmal jëm fa muy sëriñ bi.
Wér na.
Waaw, saa su ne moom mooy dem ba mu jàng mu àtte résultat yi.
Waaw.
Fi ne jataay bii nii jataay bi àtte la, daa am lu muy àtte. Waaw, kër ndax kër gi moom kër Sëñ Tuubaa la, kër Sëñ Tuubaa la woon, Sëñ Tuubaa mooy kër Sëñ Tuubaa la.
Wér na.
Waaw, ndax suñu waajur 85 la nekk Jumaay Tuubaa di fa wàccee kaamil ba ni mu nelawee, ci Alxuraan lañu dundal. Kon tey lii nii moom fa mu nekk ma ngi cey sant moom ma ngi cey sant.
Ma ngi koy bég wallaahi.
Bañ na ko ba gaa yi ku fi masaa ñu bokk masaa fekk daanaan ci yéen laa bokk.
Wér na de, nañ bokk moom ñaar bu baax a baax.
Waaw, moom ci yéen laa bokk, moom loolu lay dund moom. Waaw, kon Sëñ Tuubaa moom mi ngi noonu rek.
Ba ngay mujjee ma ngi noonu.
Jërëjëf si ñëwar, jërëjëf, jërëjëf si ñëwar, ndeysaan. Mi ngi noonu daal, xam naa fa ngay mujjee rek.
Waaw, daara ji.
Tey kon da xam naa su ko defee rek ñoo ko déggandoo
Sëñ Mor.
Turandoo
ci jotaay bi. Man daal xam naa bis bii daal bis la daal.
Bis
Bis bi daal jaaxal na ma.
Bay sëriñ.
Bis bii damay ragal gaa yi jëlee ko.
Man daal sëñ Mor, bis bi ay médecin la manqué, médecin.
Waaw. Médecin nga xam naa am na.
dañ ne Croix-Rouge faaw mu ñëw.
Ah,
Ay médecin manqué na de.
Croix-Rouge sapeur
naa ci defi jéego, naa ci defi jéego.
faaw ñu def ci jéego.
Waaye xam naa su ko defee ñoo ngi leen di jaajëfal tey rafetlu kàddu yi bu baax. Mel xam naa su ko defee rek di soññaat mbokki taalibe bi yëpp nu gën ko bàyyiwaat xel.
Gën a amaat pastéef ci liggéey bi. Waaye tamit ñoo ngi soññ murid yi ci wàllum jaayante yi. Jaayante yi ñu ngi soññ bu baax a baax ni ko xéewal yi bëgg nañ mu yaatu.
Jaayante koy def.
Te jaayante yi moo koy def ndax bëgg nañ duñ laal dara ci kees gi. Kon mbokkum taalibe mu ñuy dégg fi ne ni jamono jii ku joxe woon joxe waatal.
Ku joxe wutoon
joxe joxeel. Te waaw, te bul xaare ndax bis bi ëpp naa ñàkk dugal dara daal.
Waaye mën a yanu indi rek na ko yanu.
Ok, lu waaye mën a yenu indi.
Mën a yanu keesu pom na ko yanu. Mën a yanu matt na ko indi. Mën a indi saaku këriñ na ko indi.
Dëgg la. Am na
Waaye mën a gàddal gàdd attan rek.
Waaw, na nga ko yenu.
شكره أمالي وارفعه اليوم هني نهم قفارا. رجوت منه تاها لا ذكره همالي وارفعهن نهم قفارا. رجوت أي يمهوسا زالات جملتها عني وتسقيره لي دهر كفارا. إني أقاتبه في البر مقترب يزل جل قهرا وجبارا. فجاهتني ربي بالآلاء يبلي أن أعود للبر رود لي كل من بارا. على نبي سلي بي تسليمي بالكرامة وارفع وزدني يا با در رفع أبكارا. على نبي سلي بي تسليمي بالكرامة وارفع وزدني يا با در رفع أبكارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا سكور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واشكر جميع أعمالي وارفعها إليك خالصة مقبولة آمين. شكور رافع. شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في دارين أبكارا. شكري لرب كريم من كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. شكري لرب كريم من كان سكارا وارتجي منه في دارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني شهيدا وسكارا وذكرا وجدت واديا في شعر النبي سنادي الأكرم الرافيه الوهاب زكرات رجو.
أعطاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعب. أعطاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعذب.